Yi nag maanaam bul ni seetlu ma rek du ma jàng xasida, ndax boobaa moom doo seetlu moom. Maanaam boo seetlu doo jàng, bu fekkee yow seetloo pare doo jàng xasida moom doo sell, ndax xasida yi moo lay sellal. Kon da ngay jàng rek, waaye ngay fexe ba teggin yi la yi nga xam ne xasida yi làmboo na ko rek maanaam nga koy def. Naka noonu tamit xasida yi moom salaatu ala nabi la, amul yemukaay. Daanaka loo ci mën a jàng rek jàngal, waaye na nga fexe ba di ko sellal. Kon daanaka mën na ni ci tënk rek mën nañoo yamani foofu ba beneen yoon incha allah. Xam naa comme niñ koy waxee rek pour tënk tuuti rek, mooy murid bi war na maanaam même bu doon benn xasida sax muut ko chaque jour mu koy wutal waxtu di ko jàng. Naka noonu tamit lu mel ne kuréel yeeg yooyu fonk ko tamit am na solo lool, ndax sëriñ bi moo ci joxoon ndigal sëriñ Massamba ni ko tànnal ma 11 nit ak yow muy 12. Wax nañ sëriñ Massamba waaw da ko waxoon tànnal ma 12, sëriñ Massamba tànn 11 ak moom muy 12, ñoom ñoo daan jàngal sëriñ bi. Waaye nag ci biir jàng mi sax maanaam nit daan nañ jàng, wax nañ bu ñu daan dajaloo bay waaj a jàng, maanaam bu amee ku ree rek sëñ bi danaan bàyyi leen ko ndax seetaan dugg na ba pare. Kon maanaam jàng xasida yi lu rëy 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 la, kon ñu koy bàyyi xel bu baax bu ñu ko dee jàng ñuy sàmmonteeg teggi ni bañ ci dugal yi ci bokkul. Nga xam ne buñ commencé dañoo war a concentré wu ba jàng mi daanu, lu ñuy def ñu doo koy def. Nga xam ne comme segam sëñ bi moo wooloo fere yu mag yooyu noonu ñu toll ñoom sëñ Massamba ñuy jàng ñu commencé di ree rek muy leen arrêté leen seytaane dugg na ci. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Naka noonu tamit bu ñu yem ci xasida yi kese, ndax alxuraan tamit dañ ko war a jàng saa su nekk, ndax sëñ bi digle na ko daan ni képp koo xam ni si maanaam aju na si moom nay jàng lu mu néew néew ñetti xisib ci bis bi, bu ko mënul muy jàng lu mu man. Kon tamit wax nañ tamit ni jàng alxuraan bokk na ci liy mocc maanaam xasida yi tey jii doole ji muy am ci yow. Wax na ne jàng alxuraan tamit dina xaw a wàññi maanaam effet yi nga xam ne waroon na ko am te mu lay jëmale ci leneen. Nga xam ni naka noonu tamit bu ñu yem ci yooyu kese, waaye lépp lu ñu dégg ni sëñ bi maanaam joxe na ko rek, moo xam muy werd moo xam muy leneen, nañ ko jël nañ ko jëfandikoo. Mais lépp loo ciy def rek na nga góorgóorlu ci fexe koo sellal, def ko namm ci ngërëmal yàlla, waaye tamit fexe ba boo koy def nga sàmmoonteeg teggin yi, nga xam ne tegginu xasida moom tegginu alxuraan ñoom ñoo yem rek. Kon yaakaar naa xëy na gàtt na lool, waaye mën nañoo yemani foofu rek. Mu mel ne xëy na koo xamee ne tey jii bëgg ngaa gën a xam ci xasida yi, maanaam dañ lay conseillé nga dem wecceeku Nahjul Xawim, nga xam ne suñu Allah da koo bind sax ci olof, nga xam ne kon daanaka boo ko wecceekoo di ko jàng yaakaar naa di nga xam lu bare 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 ci xasida yi. Kon mën nañ yemani foofu rek di ñaan suñ waaw am na son tamit comme ni ko jëriñ waxee, comme ñu ngi ciy gën a góorgóor rek. Kon di ñaan suñu borom nangul ñu tey, di baalu ak mbokk yëpp rek, di leen baalu ak, di ñaan suñu borom nangul ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Waaw, kon dañuy jaajëfalaat bu baax a baax sëñ Madiaw si leeral yu am solo yi, donte gàtt na loolu sax. Ate muy mel ni kon nuñ ko xamee rek, xëy na waxtu bi daf ñoo xaw a xoj te ñaare duñ mën di yaatal noonu daal, amaana xëy na suba yi tey itam moom incha allah. Kon xam naa dañuy jublu si renouvellement bureau bi rek. Xëy na njëkk loolu itam dañuy santaat bu baax a baax bureau bi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mooy bii nga xam ne mooy waaj a génn, di leen santaat bu baax si liggéey bi. Yaakaar naa taxawaay bi kon nu ko bokk taalibe gisee amoon na solo lool, waaye itam ku liggéey fu mu toll nii rek day jar ñaari comme sa liggéey sëñ bi la, day jar ñaare ñu bàyyi ñeneen ñi seen chance itam ñoom ñu jëfee seen wàll boor boobu. Wante itam ñi nga xam dañuy génn wala ñi nga xam ne jot du leen ko may, maanaam ñu changé leen teg fa ñoo xam ne amaana xëy na ñoom ñooy gën a am féex pour matale loolu. Kon ginnaaw loolu ba mën nañ ne bañ defee réunion ba pare si la gars yi tëral bureau bii di may waaj a lim, xam ni jëwrinu bu bureau bii di 2021 2022 bu daara ji moo ngi ko jox sëñ Mouhamed Tall. Xam naa kon moom mooy mujj jiite liggéey bi rek si daara ji. Ñaan suñu borom oyofal loolu yam bi te defal ko si itam mu am si lu kawe njortam. Xam naa ginnaaw loolu secrétaire général bi soxna Mame Diarra Sow lañ koy moo fa nekk, nga xam ne après day am ku koy adjoint muy soxna Fat Bintou Mbaye mooy nekk adjoint. Kon lu jëm si wàllu commission culturelle bi Fallou Sall lañ koy teg, nga xam ne day ànd liggéey bi sëñ Fallou Thiam. Waaw, kon bu fekkee jëwriñ bi ñoo ngi ko jox sëñ Mohamed Tall, maanaam moom moo nekk jëwriñ bi. Bu fekkee secrétaire général bi soxna Mame Diarra Sow, adjoint am nekk soxna Fat Bintou Mbaye. Beneen bi si tegu muy commission culturelle ñoo ngi koy jox sëñ Fallilou Sall, xam ne day ànd liggéey bi sëñ Fallou Thiam, sëñ Saliou Lo, Saliou Thiam, Baye Abdou Silla, Amadou Dieng, Balla Si Badiane, Mohamed Seck, Cheikh Oumar Dramé, Mohamed Diop ak sëñ Mohamed Lamine, Mouhamadou Lamine Thiaw. Ani durus bi itam, bu dee wàllu durus bi, sëñ Abdoulaye Touré moo koy yore. Bu fekkee lu jëm si wàllu commission organisation, sëñ Mamadou Faye moo fa nekk ak sëñ Abdoulaye Sow. Wàllu finance bi ñu bàyyi ko sëñ Khadim Thiam. Bu fekkee kuréel bi ñu koy jiite mooy sëñ Souleymane Thiam ak sëñ Soudou Faye. Wàllu Samfal bi moom xam naa jotul changé, kon sëñ Amdi Ndiaye moom lañ fay bàyyiwaat ak sëñ Fallou Meng. Bu fekkee wàllum social bi dañ koy jox sëñ Mohamed Diagne ak Pape Ahmed Fall. Wàllum informatique bi, maanaam kon lu sëñ Khadim Dieng yëngoo gi ni mel, xam naa dañ koy jox sëñ Bassirou Mbaye ak Cheikh Ndiaye bu TC2. Léegi lu jëm si wàllu relation extérieure bi, maam Khadim Diop moo fa nekk, Balla Diop, Bassirou Mbaye ak Pape Ahmed Fall. Kon xëy na loolu moo nekkoon bureau bi. Amaana ñoom bu ñu ñëwaatee déwén incha allah dinañ def maanaam am élection membre yuy nekk si biir bureau bi. Kon loolu lañ fi jotoon tënk. Xam naa dañ koy bantuwaat benn benn yoon rek, bu ko defee jàll si leneen. Kon jëwriñ bi jox nañ ko sëñ Mohamed Tall, secrétaire général Mame Diarra Sow, adjointe bi di Fatou Bintou Mbaye, commission culturelle Fallou Sall, Fallou Thiam, Saliou Lo, Saliou Thiam, Baye Abdou Silla, Amadou Dieng, Balla Si Badiane, Mohamed Seck, Cheikh Oumar Dramé, Mohamed Diop, Mamadou Lamine Thiaw. Wàllum durus bi jox ko sëñ Abdoulaye Touré. Commission organisation Mamadou Faye ak Abdoulaye Sow. Finance sëñ Khadim Thiam, kuréel Souleymane Thiam ak sëñ Soudou Faye. Samfal bi sëñ Amdi Ndiaye ak sëñ Fallou Meng. Bu fekkee social sëñ Mohamed Diagne ak sëñ Pape Ahmed Fall. Informatique sëñ Bassirou Mbaye ak Cheikh Ndiaye. Relation extérieure Mame Khadim Diop, Balla Diop, Bassirou Mbaye ak Pape Ahmed Fall. Kon xam naa ñoom dañ leen di ñaanal suñu borom oyofal yan bu baax a baax, te itam maanaam fu ñu fekk daal ñu jéem ko ñu ñaanal leen ñu yóbbu ko foo xam ne day kawe seen jot, ak itam day sut foo fopp fu ñu ko fekkoon. Xëy na donte liggéey mën naa ne méttiwul sax, ndax ñaaree mbooloo la, te mbooloo moom fuñ ànd rek doole nekk fa, parce que nekk fa, yaakaar naa lu ñu yóotu rek mën nañ ko am. Kon dañ leen a ñaanalaat bu baax yan bi oyof loolu sax. Xëy na ginnaaw loolu, comme ni ñu ko daan baaxoo, dañuy jox membre ci trois yi, bu ko defee ku nekk jël parole, peut-être soññe si maanaam liggéeyu daara ji, itam wax sa expérience si daara ji. Xëy na ñu jéem ko gàttal ndax bañ mu gën a gudd, comme ça waxtu bi kii na. Xëy na moom si kaw loolu moom xam naa man maay commencé. Ñaare bu fekkee man moom xëy na kaddu jégalu laay njëkkee sax, wax dëgg Yàlla, ndax ñaare mën nañu amaana nattu dal na ma, muy ban nattu ma jiite liggéey bi nekk jëwriñ bi, donte man mi sama bopp sax xam naa ne xëy na jëmu ji matewu ko, maanaam doon jëwriñ wax dëgg Yàlla mën naa ne doon na lu diis si man, te jëmm ji itam matewu ko. Yaakaar naa bu ñuy xool qualité yi war a nekk si jëwriñ dëgg, mën nañ ne mën nañ ko gis si mbooloo ñëpp si ñi, wante man moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne des na lool si man. Amaana bu fekkee jëmm joo xam ne yaa war a porté daara ji, yaa war a représenté daara ji, am na noo war a mel, donte meluma ko nag. Kon xam naa loolu moom dama koy jégaluwaat bu baax a baax a baax. Itam kàddu ñuy jël fii nii, dëgg Yàlla yaakaar naa ku ñu gis sax xam ni tàmmuñu si wax si mbooloo, wante itam ku ñu dégg ñuy wax sax xam ni maanaam dañ siy parvenir difficilement. Kon dafa doon loo xam ni amaana musuñu koo tàmm, musuñu ko foogee sax. Yaakaar naa amaana ko taxawal ko boo xam ne fu ne nekkoon bis ñëw ñu ne ko yaay nekk jëwriñ, yaay taxaw si kanam di waxtaan ak di wax ak gars yi, yaakaar naa xaw na doy waar loolu sax. Wante comme na ngeen xam ne jëm ji tasaaroo na loolu, wante ñaare dafa doon liggéey boo xam ne xëy na mbooloo ñooy àndal, ñoom mën nañu ñooñu ko yombalal, ndax ñaare mën naa fi nekk yenn saa yi boo wax njàpp ñoo may jël si suuf ne ma lii kat bul ko waxati. Kon mën nañ ne formation sax laa nekkoon ñaare, boo xam ne kàddu yooyu yëpp dama koy tuubaat bu baax a baax. Ñu xam ne xëy na yéene bi ñu si amoon, maanaam mosuñoo am yéene jéem a fixé, jéem a maanaam indexé kenn wala jéem a gaañ kenn. Xëy na même bu fekkoon sax dañuy indexé kenn, maanaam lépp defar nañ si jublu woon. Nekkul kàddu yoo xam ne maanaam dañ ko daan yëkkati ngir jéem a gaañ kenn wala jéem a wax kenn loo xam ne da koy naqari. Lépp maanaam defar lañ si jublu woon. Wante comme ni ñu ko waxee rek, xëy na waxin moom maanaam nit kuy wax mën na contrôler lu ñuy wax, wante ñaare moom lu ñu koy dégg dégg-dégg ñuy am du mën a nekk. Yaakaar naa mbooloo nu mu toll rek noonu la dégg-dégg yi di toll. Amaana mën naa wax benn moo sëñ Ablaye nu ñu koy déggee, sëñ Thierno wala sëñ Adama, ñoom ñëpp day wute, wante man wax ji rek laa si am. Kon xëy na loolu moom dama siy jégaluwaat bu baax a baax. Amaana bu ma mënoon sax jaar si ku nekk jox ko loxo mu jégg ma, ma koy def. Xam naa ne moom yaakaar naa premièrement représenté daara ba pare meloo nu nga war a mel rek, loolu dafa doon maanaam àq boo xam ne donte sew na loolu wante bu diis la. Kon loolu moom damay siy jégaluwaat bu baax a baax, te ñaan képp si yéen ñu jégal ma itam kàddu woowu, ñu jégal ma doxalin boobu. Man mii sama bopp sax xam naa ne doxalin bi des na bu baax a baax a baax.
Wante kon nuñ ko waxee rek, xëy na soññee la boo xam ne amaan dañu ko doon teg. Ndax yaakaar naa donte maa nekk jën, wante bu ma ko nekkul woon, comme naa dinaa gën a dévier à gauche noo xam ni waaw ñaare da ngeen ñuy for, da ngeen may fori si mbalit bi daal. Kon ñoo ngi siy jégaluwaat bu baax a baax. Kon duñu koy man foofu moom xëy na ma si appesantir bu baax a baax, ñaan képp jégal ma, maanaam bépp njuumte moo def, maanaam doxalin boo xam ni def naa ko te amaana dëppoowul ak doxalinu jëwriñ nag ak bépp kàddu boo xam ne yëkkati naa ko te itam loolee warul woon. Kon ñoo ngi siy jégaluwaat bu baax a baax a baax, di ñaan ngeen jégal ñu ngir jëmmi sëñ bi. Xëy na bu fekkee kàddu soññe yi, maanaam jëmu ju mel ne man sax amaana wër na rus yëkkati ay kàddu soññe di ko jëmale si yéen, wante kon dafa doon loo xam ne tradition boo xam ne baaxoo nañ ko def. Maanaam man moom sama expérience bu fekkee si daara ji wala lu may wax maanaam mbokku taalibe yi, am njëkk dama leen di wax ni boo xoolee àdduna suñu borom moom fi indee lenn moo tax mu ñu fi muy jaamu Yàlla. Maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, loolu lañu wax. Maanaam jaamu Yàlla boobu nag ñun boo xoolee moom la ñuy def si école bi, wante dafa am loo xam ne maanaam moom ruu yi moom moo koy dundal. Kon lu nga xam ni amaana sa wér-gu-yaram da ngay def entraînement yi ni mel pour gën ko entretenir, maanaam sa ruu tamit dafa am lu koy entretenir. Boo xoolee école bi xaw na saturé wala xaw na chargé noo xam ne ñaare boo dul entretenir sa ruu lu si bëri da nga koy ñàkk. Te yaakaar naa jotaay yi ñuy def fii nii, yaakaar naa semaine bi yëpp nga jël si benn guddi àjjuma, benn guddi, waxuñu la journée, wante benn guddi nga si jël toog si concentré aussi jublu si sa wàllu diine. Yaakaar naa lu am solo la, dafa doon loo xam ne maanaam man ta xeeb benn yoon. Yaakaar naa ak maanaam tiyaaba bu mu si jëlee sax ëllëg yow man xam suñu borom bu la ko fayee, waxuma la kii de, wante da ngay mujj rus sax, ndax di nga yow di nga foogee ni lii nii kat jëfoo ko woon si àdduna. Kon maanaam foofu moom dañuy soññaat bu baax a baax mbokk yi, jàppaat daara ji bu baax a baax a baax. Donte école bi xëy na programme bi xaw na chargé yu ne mel, wante benn guddi àjjuma si semaine bi yëpp du la teree def dara. Te itam jëriñ kese la day indi, ndax maanaam dina la defaraat ba yow mi gën a xam sa wàllu diine, gën a xam sëñ bi fu ñu koy toll. Man itam gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam maanaam àdduna li la fi indi, xam nu ngay durulee sa vie. Kon yaakaar naa daara ji moom ñun bu ñu si doon soññee jéem ko jàppaat bu baax a baax a baax, te itam gën a doonaat benn rek. Yaakaar naa loolu moom mooy esprit murid sax. Murid moom fu ñu ko gisee rek képp day ku mu gis moroomam day yaakaar ne moo ko gën a kawe, maanaam day suufeel boppam bu baax, te suufeel boobu du yem si ay wax wala ay kii ne, maanaam dafa war a doon loo xam daf koy jëf. Kon foofu itam dañ siy soññewaat bu baax a baax, maanaam ñu gën koo jàpp, gën a fonk itam jotaayu xam-xam yi. Xam-xam moom mooy lépp. Yaakaar naa bañ demee si jotaayu ancien yi sax gis nañ fa ancien ñu fa seede woon. Di nga gis ancien boo xam bu muy ñëw fii mënul woon sax lire, wante amaana balaa muy dem bay génn dina fi jiite commission culturelle di jàngale ay téere Masaalikul Jinaan yu ni mel. Kon loolu day mel ne farlu rek la, te lu mën a nekk la. Yaakaar naa année bu ne boo jëlee ne dama war a jàng ñaari téere, maanaam yaakaar naa avant 5 ans yi di fi mokkal 10 téere, te 10 téere xam-xam rek wax dëgg Yàlla boo mokkal moom mën nañ la alim la déjà. Kon loolu moom dañuy si soññaat bu baax a baax a baax, ñaari gën a jàpp daara ji, gën a farluwaat si liggéey bi, liggéey xam-xam beeg yi ni mel, te amaana si gën a fonk xaside yi. Yaakaar naa kon moom lañ doon waxtaanee sax xëy na day tombé murit bu ne moom yaakaar naa amaana bu dee alxuraan, man dama naan fii jotaay moom ñëpp moom bu xëyee dinañ jàng alxuraan. Loolu comme ça sëñ bi moo ko digle moom, ndigalu sëñ yaakaar naa kenn du kii. Wante xaside yi dafa doon loo xam dafa gën a doy waar ñaareel, ndax kon nañ ko daan waxee rek, sëñ bi si boppam sax nit ñi mag yi dañ daan yëkkati xaside yi mu daaneel ko génn naan kan moo bind lii, Masamba kan moo bind lii. Waaw, yaakaar naa loolu rek moom bu fekkee loo xam day daaneel sëñ bi rek lu yéeme la. Te itam nu mu ko waxee leer na, maanaam karaama yi yu mu def si àdduna yëpp, ñun lu ñu jàppee karaama moom neen du ay karaama. Julli géej bi moom noonu nekkul karaama, maanaam yuñ gis yu bëri mu koy def moom nee na nekkul ay karaama. Lan mooy karaama? Dañu xattu yet yi, sama karaama dëgg-dëgg mooy sama bindu loxo te mooy xaside yi. Kon yaakaar naa xaside yi bu ñu ko jàppee bu baax a baax, maanaam fu nekk la ñu mën a yóbbu. Il suffit juste comme nu ko sëñ Madiaw waxee, boo doon jël benn bayit sax, waxuma la xaside wante benn bayit sax par jour ngay def loo xam ne lu constant lay nekk. Chaque jour bu nga ne bu ma jullee tisbaar ba pare naa jël benn bayit ñaan ko, maanaam yàgg-yàgg dañuy gis njëriñ yoo xam ne yu taw féex la. Yenn si mbokk taalibe fii amaana xëy na duñ bëgg tudd tur, wante am na si ñenn ñu nekk fii si mbokk taalibe yaakaar naa ñun gis nañ tawféex yooyu, te lu amaana tawféex yu ñu gis moom àdduna rek la yem, waxuma laa nag àllaaxira. Kon day wane doole bu xasida yi am, ndax kon ni ko kii rek wàllu yu lépp lu ñu daan def ñoom jékki saa tawloo garab yeeg yooyu, tawloo asamaan yeeg yooyu yëpp, tawloo garab yooyu yëpp ñu daan def, sëñ bi nee na loolu moom du dara si moom. Nee na karamam dëgg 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 mooy bindu loxoom. Kon luñ ko fonk, luñ ko fonk doyul, te luñ ko wormaal doyul, te luñ ko jàng itam doyul, wante na doon loo xam day constant. Te kon ni ko sëñ Madiaw waxee, mu doon loo xam ne itam maanaam teggin ñu ko war a jàngee dëgg-dëgg ñu amassé ko si biir boole ko si. Kon xëy na amaana dañuy tuubaat bu baax a baax si kàddu yi yëkkati seen kanam. Yaakaar naa xëy na bii sax mooy doon mujjanteelu booba may yëkkati, ndax comme ni ñu ko waxee rek wax dafa métti lool, te amaana ñun bu ñu sañoon sañ-sañ bu ñu amoon dëgg-dëgg sax mooy bu ñu paree kuréel rek nekk si ginnaaw, yaakaar naa mooy gën a féex sax doo nekk fii di waxe ay njaaxum wala di utiliser ay mots yu ngay wax ak yooyu yëpp. Wante comme ni ñu ko waxee nattu la woon, te amaana donte teggeeku na, dañuy santaat bu baax, wante du tey itam ñu jégaluwaat bu baax a baax a baax mbooloo mi. Loolu moom xëy na kon nu ma ko waxee rek dañu siy kiiwaat bu baax, jégaluwaat bu baax a baax.
Amaana foofu la ñuy yamalee kàddu yi, di tuubaat bu baax a baax. Kon dañuy jox sëñ Madiaw rek, bu ko defee moom bu paree mu désigner keneen rek, comme ça nga xam ne duñ fi nekk ku nekk naan waay wax wala maay wax. Kon sëñ Madiaw bu paree rek mën na désigner keneen.
Est-ce que ah waaw, xam naa ñun moom ñuy dellu tuubaat baax rek, comme ni ko jëwriñ waxee moom, daanaka li dal jëwriñ moo ñu dal. Daanaka defuñu lu ñu jekki-jekki rek ñu ne ñu commission culturelle bi yéen a koy jiite. Xam nga loolu tamit te imaam bi ñu koy jox sax xam-xam nekk fi woon, ba tey jii tamit xam-xam nekku fi. Xam nga loolu tamit lu diis la. Te comme ni ñu koy waxee, jaam bi moom lépp loo xam ne ni wax na ko rek, maanaam ñetti fanu bàmmeel dana ko bind ba mu àgg. Kon yaakaar naa moo tax wax dafa diis lool daal, dafa diis lool. Tey sëñ bi sax day wax ni bu fekkee wax maanaam xaalis la, noppi di wurus. Nga xam ni parfois noppi day gën sax wax. Waaye comme niñ ko waxee, bu mbir dalee sa kaw te xamoo noo koy def, da nga koy nangu rek, xam ni yàggam yàggam day jeex. Ndax comme ni koy mbokk yi waxee, lépp lu tàmbali rek am na yemukaay. Kon daal xanaa di tuubal ñëpp rek, di leen jéggaluwaat bu baax. Comme ni ñu ko waxee daal, liñ ci gënoon a poussé daal, li taxoon ñu gën koo nangu mooy comme ni koy sëñ bi di commencé rek ci wala asri. Nga xam ne wala asri sëñ bi di ko commencé di wax ni maanaam ñi nga xam ni ñoo mucc ci pertaange googu ginnaaw bu ñu gëmee dëggal. Waaw, suñu borom laa bëgg wax, mais sëñ Saam laa bëgg wax. Li tax sëñ Saam di ko commencé, bu ma nee sëñ bi, sëñ Saam laa jublu. Maanaam li tax mu koy commencé mooy ginnaaw bi mu nee bi suñu borom ne ñi nga xam ne si maanaam mucc nañ, mooy maanaam ñëpp ñu ngi ci alko ba mu des ñi nga xam ne si gëm nañ te dëgg, maanaam gëm ci seen maanaam dëggu ci seen gëm googu ba pare di dénkante maanaam dëgg, di dénkante muñ. Nga xam ne wax ji ñu doon wax maanaam continue bi loolu la, mooy dénkante dëgg rek, xam ne lii mooy dëgg, sëñ bi bind ko ñu ñëw wax ko, waaye di dénkante muñ. Daanaka message bi woon lépp loolu la. Xëy na imaana koo xam ne tamit jariñu nga ci loolu, alhamdulilah. Wa illaa koo xam ne tamit xëy na wax ji diis na ci yow ba waaw, xëy na ni nga jàpp woon ni noonu la war a nekkee nekkewu ko, ñu ngi la ciy jéglu bu baax a baax a baax. Xëy na liñ ci jublu woon rek mooy defar. Xëy na buñ dee wax suñu expérience yi daara ji moom, daanaka ñun xëy na suñu borom tawfeexal nañu ba dañoo judd ci ñi nga xamee ne si ay murid lañ, liggéeyal sëñ bi tamit. Nga xam ni buñ juddoo rek lañ commencé di yëngu ci wàllu murid. Xëy na sax jiitu woon na suñu dund ci lu ñu nettali, waaye mën na ni buñ juddoo ba léegi ñu ngi ci yoon bi. Kon ima xëy na njëkkewuñu daayira fii ci yoon bi, waaye bi ñuy ñëw bokkoon na ci li ñu doon yabe mooy wàññil daayira yi boo demee. Loolu moom dañu ko yabe woon ngir xëy na ni ñu xëre woon ci daayira yi avant. Waaye ima sax bi ñu ñëwee amuñu woon yitte yi dëgg-dëgg intégré daayira wax dëgg Yàlla. Ndax comme niñ ko waxee rek, am nañ daayira ñu jotoon a bokk, tey doyoon nañu, tey ëppaloon nañ ci ëppal goo xam ni ñu ngi doon wax sax ñu wàññi. Waaye bi ñu ñëwee ba premier jour bi ñu ñëwee rek, bi ma ànd ak sama tonton, mu ni ma fii sax am na daayira, comme moom fi la daan liggéeyee, daan may woon sëñ Moor ni ma ñii ñoo jiite daara ji. Bi ma leen gisee rek laa xam ni ñii am na lu nekk ci ñoom. Ci laa commencé nag ni xaaral ma ñëw ci daara ji. Nga xam ni kon daanaka bi may ñëw sax indaale wu ma woon dëgg-dëgg pas-pasu maanaam dugg ci daara ji. Daara ji nag wax dëgg Yàlla man moom ak maanaam ak rëccu laay am. Rëccu gi may am mooy li ma rëcc ba profité wu ma ci na ma ci waroon a profité dëgg dëgg dëgg. Ndax bi ñuy ñëw fekkoon nañ fi ay boroom xam-xam yu ñu mel na ñoom sëñ Mbàkke Ñas ak ñoom Sëriñ Bàmba, nga xam ne ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne ay boroom xam-xam la ñu woon. Nga xam ni waaye tamit xasida yi tamit ni mu yaatoo ci daara yi, te xëy na niñ ci waroon a profité tamit profité wuñ ci, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla dañ koy rëccu. Moo tax man su ma amee conseil bi may joxe ñi fi nekk, surtout ñi nga xamee ni si ñi ngi première année, luñ mën a góorgóorlu ci xam-xam bi ak luñ mën a góorgóorlu ci xasida yi nañ ko def. Ndax maanaam milieu bi nii avantage la boo xamee ni si maanaam bu la rëccee rek maanaam dootoo ko amati. Ndax daara yi ni mu organisé woo fii, nga xam ni loo bëgg mi ngi ci biir kuréel gi, mi ngi fi, durus baa ngi fi, jàng xam-xam yi, jotaay si Moussa yeeg ak événement yi ñu fiy def ak sëñ Abdoulaye Diop ak leneen ak leneen, daanaka loo fi bëgg rek mi ngi ci daara ji. Kon maanaam day baax ñu profité ci bu baax a baax, jël ci le maximum. Nga xam ni man wax dëgg Yàlla su ma amee lu ma ciy rëcc rek, loolu laa ciy rëcc, maanaam ñàkk woon a vraiment gën a joxe ci daara ji pour gën a jël, ndax mu mel ne daara ji njariñ dafa baree bare bare. Kon daal mais tamit loolu du yem ci nekk première année rek, même ñu nekk deuxième année tamit nañ ci góorgóorlu, ba sax ñu nekk maanaam DIC 3, dañ xam ne affaire bi jeexagul, maanaam dañ xam ne affaire bi jeexagul, temps bi leen fi dese te ñu war a nekkaat ci école bi, war nañoo mën a gën a jariñu ci daayira bi.
Ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk DIC 2 tamit, lu ñu mën a gën a góorgóor tam ci daara ji, ndax ñoom xëy na ci kanam tuuti ñooy doon magu daara ji. Foofu li ma leen di conseillé rek mooy maanaam seen doxalin nañ koy xoolaat bu baax, parce que ñi nekk ci suuf maanaam dañuy roy ci ñi nekk ci kaw. Imaam bu fekkee ñi nekk ci kaw ni ñu war a mel meluñu ko, boobaa loolu day jeexital ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Te yaakaar naa loolu noonu gàcce la goo xam ni ëllëg sëñ bi da koy laaj. Imaa yow ngay tuddoo sëñ bi ba pare, maanaam fu la neex dem, fu la neex doxin, ba pare nit ñi di xool ci yow, maanaam loolu maanaam da ngay yàq ñu bari, ñu bari da nga leen di dévier parce que ci yow la ñuy copier. Foofu tamit maa ngi gën a soññ ñi ñuy doog a ñëw, maanaam seen Pastef bi ñu amee nañ ko continuer. Maanaam bu ñu jëwriñ sàngam doxul rek, maanaam ñoom duñ dox. Yoon bi demewul noonu de. Maanaam yoon bi da nga war a am pas-pas ni man su ma xëyoon suba ñëpp bàyyi sëñ bi, man damay jàpp sëñ bi. Maanaam man loolu laa gëm. Bu ñëpp xëyoon suba sëñ Muntaxa sax ni moom bàyyi na sëñ bi, man loolu du wàññi dara sama jàpp sëñ bi. Maanaam sëñ bi, maanaam foofu la murid bi war a toll. Warut a xaar ni kii mi ngi cinquième année rek, maanaam dafa waaw jàdd na rek, wala gis na ko ci barab boo xam ne naka sudul noonu la, léegi man mi nekk première année dama war a def nu ma neex. Déedéet, mbir mi da ngay xam ni sëñ bi digle nga nekk ca. Bu ca nit ñi nekkee xayrun, bu ca nekkul xayrun. Kon ñi nekk ci kaw nañuy joxe un bon exemple, ñi nekk ci suuf tamit jël seen exemple def ko muy sëñ bi, jël histoire sëñ bi jàng ko, xam ko, di ko doxee. Ndax histoire sëñ bi lépp ay jàngale dëgg la, lépp mënuñu koo jëfe, waaye lépp rek bu fekkee sëñ bi 100% la ci àgg, ñun mën nañoo jéem a jëfe 0,05% yi sax, jéem ko cee roy. Kon ñu bàyyi ci xel ci yooyu bu baax a baax. Loolu foofu daal moom laay gën a incité. Tey seen Pastef bi ñu bañ koo wàññi, ñu nekk ci suuf Pastef gi ñu amee nañ ko continuer, xam ne daara yi tôt ou tard ci ñoom lay mujj, tôt ou tard ci ñoom lay mujj. Kon ñu gën a jàpp. Tey surtout nag maanaam surtout maanaam jamono ji am na lu Cheikh Ibrahima waxoon ni ay jamono dana ñëw, maanaam sëñ bi dana yëlbu, masala dañ ko mën a misaalee, mu ni bu yëlboo képp koo xam ne jàpp woon jàpp bu dëgër sëñ bi da ngay wadd, te boo waddee maanaam muus yi dana la for. Masalan tey jii bu fekkee ni nga war a jàppee sëñ bi, ni nga war a gëstoo sëñ bi, ni nga war a dundee sëñ bi, dundee woo ko, da nga jékki-jékki leneen dile la fa ni la coppe dugal la feneen, feneen foo xam ne da nga xam ni boo demee ba ci kanam da nga xam ni li ma bàyyi moo gën a rëy foog maanaam fi ma nekk nii. Te loolu gis nañ ko fi, surtout jamono ni mu xaw a rëbee, woote yi bari na, ba ci yoon bi am na ñuy woote yoon bi te maanaam na yoon ba na sëñ bi diglee meluñu ko. Kon gën a gëstu sëñ bi, gëstu histoire am, gëstu maanaam ci xam-xam lépp, maanaam di ko doxe day ëpp solo. Kon daal daanaka lu ñu fi mën a wax tamit, mbokk yi ñoo ñu gën a jàmbaare sëñ bi, ñoo ñu ëpp Pastef. Ñun moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom, waaw, ni koy gars yi waxe, aali aali rees na bu yàgg. Kon ñu xam ni maanaam daal gars yi ñoo ñu ëpp Pastef. Kon daal Pastef boobu nga xam ne am ngeen ko, maanaam ngeen gën koo doxee rek. Tey ñi nekk ci bureau bi tamit, maanaam ñu gën a jege mbokk taal bi rek moom moo gën, ñu bañ a enfermé wu seen biir rek di bañ jël décision yi ñoom kese. Waaye surtout jëwriñ ji moom sax xëy na mi ngi ci loolu, waaye naka gën a bàyyi xel nu mu gën a jegee mbokk yi da ciy am solo. Ku nekk muy xam maanaam say nu mu tëddati, ku nekk muy xam say jafe-jafe ak tamit sa yëg-yëg ci daara ji. Naka noonu tamit di leen seeti, di leen nemmeeku. Waaye naka noonu tamit ñi nekk ci suuf tamit nañuy parfois nañuy jël comme ni koy ñenn ñi defee, di jël benn benn jamono rek ñu dem seeti kenn ku nekk ci kaw. Maanaam loolu day am solo, day dundalaat sa ruu, bu ko defee mu gën laa waxtaanal ci sëñ bi, gën laa xamal sëñ bi. Mu mel ne ren sax gis nañ ci ay avance ndax TC1 def nañ ko ay yoon yoon. Maanaam loolu dafa lu am solo la, di gën a seeti ñi nekk ci kaw. Mais am na ci ñoo xam ne daanaka dañuy yem ci seen bopp rek, jàpp nañu am ci sëñ bi doy na. Mais sëñ bi saa boo ko waxtaanee dañ ciy gën a dooleel. Kon nañuy gën a seet ñi nekk ci kaw, ku ñu mel ne jëwriñ yeeg ñu nekk commission culturelle ak ñeneen ñi, nañ leen di seeti, ñu ñuy gën a wax ci sëñ bi, di ñu gën a xamal sëñ bi. Tey cofeel bi tamit maanaam parfois loolu dina gaar nit, maanaam yow tey jii ñu jiital nit rek nga daal di téye sa loxo. Déedéet, maanaam mbiru sëñ bi, maanaam njiit am na solo, waaye dëgg-dëgg mbir mi nekkul foofu. Parce que nit dana jiite ba pare maanaam mel na ab pont, te loolu borom xam-xam yi daje na ci. Ab pont mooy lan? Nit ñi dañuy jaar ci yow jàll texe, te yow doo texe. Te loolu lu mat a am, maanaam lu mat a bàyyi xel la. Parfois mën nga nekk ci kanam, nit ñi maanaam ñu ngi roy ci yow de li ngay wane ci biti ba texe, te yow nga texee di. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon maanaam ñu gën a bàyyi xel ni, waaw, ñu gën a bàyyi xel loolu daal. Yooyu daal man jàpp buñ ko bàyyee xel rek daanaka dina am solo. Kon daanaka mën nañoo daaneel foofu rek, buñ toogoon di wax ci daara ji maanaam ba suba maanaam du jeex, ndax daara ji xëy na liñ ci xam wax dëgg Yàlla yaatu na lool, ndax waxtaan nañ ci ñi fi jaaroon nag, tey dund nañ ak ñoom. Suñu borom tawfeexal nañu ba jëwriñ ñi fi jaar ñëpp Daan nañ digganteeg ñoom, daan nañ gën a gisanteeg ñoom. Waaye naka noonu tamit ba tey lu ma fàtte woon mooy ñi génn tamit, moo xam anciens yu yàgg la ak yooyu, nañuy dégganteeg ñoom, ndax buñ ci dégganteeg ñoom dañ ciy dolleeku. Ndax bëri na ñoo xam ne tey jii ñu ngi fi daara ji, am na ñuy jëfandikoo yoo xam ni anciens yi leen ci xiirtal nekkuñu sax ci daara, maanaam mosuñoo sax gisante. Te lu ko waral mooy ay anciens lañ ci daara ji ñuy dégganteeg ñoom. Kon yooyu yëpp dafa am solo, ñi jot a génn nañ leen di nemmeeku, di leen laaj ci sëñ bi, lu ñu jaaxal ci sëñ bi nañ ko laaj. Loolu bu ñu ko defee rek yaakaar naa dana taw fexe gën a fonk xasida yi comme ni ko jël waxee, gën a fonk alxuraan yi. Ndax dëgg la sëñ bi nee na karaamatu xattiyat yi, waaye sëñ bi tamit nee na karaamati kitaabu man rafaxani, nee na sama karaama tamit mooy lan? Téere suñu borom bi nga xam ne moo ma yéegal, daane rafaxani quraanu rafan xafadaa, daane alxuraan moo ma yéegal ba ci kaw, waaye képp koo xam ne yéegal gi ma alxuraan yéegal neexu la, alxuraan si boppam moo lay wàccee yow. Moo tax foo fekk kuy noonu sëñ bi, maanaam di koy noonoo rek di jéem a wàcce ay mbiram, yow say mbir day wàcc. Te loolu gis nañ ko fii, maanaam lu évident la. Kon nañ bàyyi xel ñaari karaama sëñ yooyu. Man nag ñaari yooyu laa gisoon ci fu mu ne sama karaama mooy li mooy alxuraan ji ak xasida yi. Maanaam nañuy jàng rek, di sellal di jàng rek, daanaka bañ cee am yemukaay daal. Waaye naka noonu tamit wert bi tamit gars yi mel na sëñ bi joxe na ndigal surtout ñu nekk ay DC2 DC3 nañ jël wert bi. Bu ko defee ñi nekk TC1 xëy na bu ñu xawee xat TC2 mën nañoo muñ ba ci kanam. Sëñ bi daal comme ni nga ko waxee, njariñ la, géej la goo xam ni maanaam yow loo ci tànk rek doyul. Moo tax jëlal lépp, jëlal lépp rek nga ciy dox. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi daaneel foofu di sàkku nag mbooloo ñëpp baal ñu àq, ndax xam naa bu ñu baalu àq moom dana doy waar, ndax wax nañ fi ay njombe yoo xam ni wax dëgg Yàlla doy na waar, waaye nañ ñëpp baal rek. Di ñaan tamit suñu borom jéggal ñu, yeneen bi tamit jéggal ñu, sëñ bi jéggal ñu, te ñu daje ceeg ngërëmal suñu borom, mooy ngërëmal yonent bi, mooy ngërëmal sëñ bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Waaw, kon xam naa maam Adama yow la ñuy désigner rek.
Bismillah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Dañuy nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di leen jégaluwaat ci kàddu yi ñuy yëkkati, kàddu yi jógee ci suñ jëmm ji xeebu yi nga xamante ne matale wuñ suñ jëwriñ ñi toog fii ñi yëkkati genn kàddu, rawatina ay kàddu soññe nga xamante ne ñun moom dañoo dëng lool. Xam naa dañuy tàmbalee kàddu yi ay kàddu yu tuub rek, tuubal mbooleem mbokk yi ci xëy na luñ yëg ak luñ yëgut ak luñ fi jot a def lu leen xaw a naka rek yooyu. Di leen tuubal tam ci xëy na baat yi ñu fi yëkkati, xëy na suñ sañoon tam guddi àjjuma ji jot buñ jàngee gaa yi bëgg daanu yooyu noonu, jàngee ko nu neex daal, waaye xëy na baat bee ko matalewul, di ci tuubaat baax. Xëy na tam dañuy tàmbalee rek comme fi sëñ Mayo tàmbalee, ndax ñun xëy na bokkoon nañ, jotoon nañoo bokk ci ay daayira laata ñuy dëkk ci école bi, waaye njortuñu woon ne maanaam buñ dikkee ci école bi yooyu dinañ fi fekk ak daayira yooyu noonu daal. Amaana sax biñ fi egsee lañ dajeeg sëñ Xaadim Touré nga xam ne moom jote woon nañoo xamante, ci lañuy door a expliquer daayira beeg yooyu noonu, nu mu jot a kiiwee, ni muy demee yooyu noonu. Xëy na sax su may fàttaliku daayira bu njëkk bi, guddi àjjuma bu njëkk bi jotuñu woon dem, daa fekk moom sëñ Xaadim ak sëñ Mor lay ñoo ñëwaat soo ñaañee bu baax, nga xam ne loolu tam da ciy baax. Maanaam sa mbokk boo fekkee sa mbokk mu xaw a kii, xaw a sooxeeg yooyu noonu, nga jéem dem koo nemmeeku. Xëy na tam fi ñuy tàmbalee soññe yi, dañ koy tàmbalee dañ koy njëkkee suñ bopp tam, muy li ñu fi indi ci àdduna bi nga xamante ne mooy jaamu suñu borom, liggéeyal sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci lim digle, di jéem a watandiku lim tere, te itam di ko jéem a roy ci dundam, di ko liggéeyal tam si nit ñi. Maanaam rawatina ñun daayira bi ñu nekk fii, moo tax sax ñuy wax bu dee dañuy jàppalanteeg yooyu noonu, muy ci fële ci classe beeg, muy ci biir daayira bi fii. Xëy na ci classe bi nga xamante ne loolu da koy matee sax, nga xamante ne li gars yi di faral di wax naan Dañuy sopp boo nekkee ci daayira bi ngay nekk ay major ak yooyu, am na ne loolu da ci am solo bu ñuy jàppalanteeg yooyu noonu, day gën a yombal sax liggéey bi, maanaam daayira bi man noonu laa ko jàppee. Nga xamante ne xëy na jàng bi buñ xawee jàppalante ba mu xaw a oyof fële, maanaam comme jot bi ñenn ñi nga xamante ne dañuy xaw wax ne jot bi du leen may ak daayira bi ak yooyu noonu, da ci gën a am solo. Di soññe tam ci liggéeyu daayira bi, maanaam lu jëm ci xaside yi, ci kuréel bi, lu jëm ci jotaayu xam-xam yeeg yooyu noonu, ak lu jëm surtout tam ci alxuraan gi, nga xam ne loolu moom daanaka day lu war, comme li ko jëriñ di waxee rek, ndax sëñ bi defe naa daa digle bés bu nekk murit, rawatina nag ñun nga xam ne dañuy sàkku doon yi murit yi saadix, jàng bés bu nekk ñu jàng ñetti xisib. Xam naa te gars yi jot nañoo defar ab groupe, xam naa gars yi gën cee jokk, xëy na sax day tax kii, waaw, gars yi gën cee jokk, gën a jàpp ci liggéey bi. Guddi àjjuma bu jot xëy na ñaari kaamil yi ñu matal ko, xëy na sax dana dem ba romb ñaari kaamil. Di soññe tam ci xaside yi, ñu gën a fonk xaside yi, comme gars yi ni ñu ko waxee rek, moom xaside yi moom ci la suñ njariñ nekk, ci la suñ njariñ fii nekk, ci la suñ njariñ ëllëg nekk. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ moom moo ne woon bu dee njariñal àdduna nga soxla, moom wàccoo na ak yow, ndax moom boo jëfandikoo xaside yi, waaw, danga ko am. Bu dee njariñal alaaxira tam danga ko am incha allah. Bu dee moom daal daf ne woon ki ko jaaxal mooy ki nga xamante ne ni ko suñ borom def neexu ko, kooku dong ko jaaxal, ndax kooku moom, waaw, comme ni sëñ Madio wax, alxuraan la lay wàccee. Waaye li gën daal moom mooy jàng xaside yi te sëñ bi dong tax, ndax ñun sëñ bi dong lañ bëgg am. Waaw, di ko jàng tam moom dong tax, bañ cee wut leneen. Waaw, xam naa kon dañuy daaneel foofu kàddu gi rek, di tuubaat bu baax ci kàddu yi dëng yeeg yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii ilmuntaqa almusalli. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii ilmuntaqa almusalli. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii ilmuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa man walahu. Wa amara al amlaka aydan bi salaa alayhi zaidan bi dalika ula. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumati wan nuur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe bi, mbokki jullit yi, ñooy ziar ñëpp rek te di amaat mbégte lool nag ci daje bi nga xam ne yàgg nañ ko di ko am, muy liggéeyu daara ji. Te tey jii nekk tey maanaam nekk comme niñ ko waxee rek, tàggatoo. Waaye daanaka tàggatoo bi moom, maanaam buñ jàppandikoo ci li gaa yi wax ba pare, daanaka bu dee ñun de fañ ca toll moom, daanaka foofu lañ ca yem moom, wax dëgg Yàlla, ndax tàggatoo yi li maanaam ñi jàll wax nañ lu leer nañ ci fànn yëpp nag. Kon xanaa rek ñuy gën a soññaat mbokki taalibe yi, di leen wax ni de kat ñu xam ko ak ñu bañ koo xam, liggéey bi dong nga fi nekk, amul leneen lu fi nekk, maanaam leneen lu fi nekk ay caaxaan kese la. Waaye ñu xam ko ak ñu bañ koo xam, suñ borom moom jox na sëñ bi ci boppam àdduna, ndax moo sëñ bi moo ko bind, te lu mu bind dañ ko ko defal ba pare. Waaw, moom duñ ko ñaanu ko, dañ ko ko defal ba pare. Malakani dunya wa uxra as-samad. Diggante dunya ak uxra daanaka amul leneen lu fi, leneen xaju fi. Moom ca ñun li ñuy lijjanti dunya kese la. Sëñ Tuubaa nag jox nañ ko dunya ak uxra. Kon ñu xam ko, ñu bañ koo xam, ñu comprendre ko, ñu bañ ko comprendre, ñu yëg ko, ñu bañ ko yëg, sëñ bi kese fi nekk. Ñun foofu kese lañ mën a amee liñ bëgg ci suñ borom. Ku bëgg dara as tuut ci sa borom, nga xam ko ak nga bañ koo xam, sëñ bi moo ko yor. Foo ko jëlee feneen moo ko ko jox, waaye moom moo ko yor, ndax loolu moo ko wax, dañ ko koo defal. Malakani dunya uxra samadu zimaamul wara asri lallaahi fi yadi. Kon loolu moom leer na nañ. Li ci des nag moom jëmm yi la, ku nekk ak sa jëmm. Yow yaay jéem a xool naka ngay jéem a maanaam liggéeyee ba jot li nga xam ne moom nga bëgg. Te yaakaar naa jullit sax la ñuy wax, jullit sax, jullit Maanaam nga juddoo ci jullit wala ngay doog a ñëw, da ngaa war a am objectif, maanaam lan nga bëgg yow. Est-ce que da ngaa ñëw ci daara école bi gis fi mbokki taalibe yi, maanaam li ni njàng mi neex la, lii nii ngay ñëw daayira, wala est-ce que da nga am sa objectif tracé ba pare ñëw, objectif boobu maanaam trajet ba dajeeg li gars yi di dund fii nga ànd ak ñoom di dund. Ñaar ñoon duñ mus a yem, duñ mus a yem. Ki nga xam ne daa ñëw fii dabbu fi ak ki nga xam ne moom daa yoroon liggéeyam, mooy liggéey àgg ca boromam la bëgg, wala moo xam lam nam ñëw fii fekk fi loolu noonu mu eggale, ñaar ñoon duñ mus a yem. Kon nañ fexee jéem a définir suñu objectif ci kanam ci liggéeyal suñu borom, ndax loolu kese lañ fi am. Waaw, ba pare yeneen yi comme yaakaar naa jarul sax ñuy dem foofu ndax waxtu bi, waaye comme ni ko gars yi waxee rek, ñu jéem a defaraat diggante yi te xam ni daara ji wax dëgg Yàlla man de dama santaat, du ma deñ di ko wax, dama santaat lool, ndax benn mooy maanaam ñi nga xam ni ñun bi ñuy waaj a dem lu mel ni daaw xawoon nañoo tiit ci maanaam ñi nga xam ni ñoom lañu fiy bàyyi, waaye ndax loolu moom képp kuy demit noonu ngay doxe rek. Waaye fi nii wax dëgg Yàlla fànn yëpp man sama xel da cee dal lool, ndax amul kenn ku ne ci daara ji koo xam ni yow yaa ngi koy gis te jàppoo ni wala njortoo ni jàppoo ni kii nii lim nar a am yow, maanaam buy nekk cinquième année dernière am lim nar a am yow doo ko sax jige. Waaw, damay jël exemple ay jëmm yu baree bari fii ñoo xam ni ñoo ngi ci suuf, waaye ñun ñi nekk cinquième année ku ci toogaat xoolaat sa bopp xam nga ni bi ngay nekk année bañ nekkoon fi ne lañ nekk di def, waaw jege woo ko woon sax. Léegi nag moom nga kii rek am say am maanaam di def loolu, waaye ñoom bañ koy maanaam lañ nekk di def noonu yow bi nga ko amee yàggu. Kon loolu day wane avancement, day wane ni kon kat waaw alhamdulilah. Waaye nag comme ni sëñ Madiaw wax rek, maanaam amul yoonu sëñ bi moom amul arrêté, amul sax gestu di xool. Même boo rawee gars yi lu temps lu mu mën a toll bul gestu sax di leen xool, boo leen xool ñu lay romb di jàll. Demal rek yow doxal, bu dee yaa ngi ci yoon doxal. Yoonu sëñ bi moom amul tànk ginnaaw lañ koy wax, waaye nag ku nekk yaar say tànk de. Waaw, yoonu sëñ bi amul tànk ginnaaw, waaye boo yor say tànk di jëm ci ginnaaw, ca ginnaaw nga jëm. Loolu du yoonu sëñ bi, saw yoon la. Kon nañ ci gën a bàyyi xel rek, xam ni liñ tuddee Pastef, ñun murid yi ñun loolu lañ xam Pastef. Waaw, nañ gën a takkaat laxasaay yi, ndax loolu doo nga fi des, loolu kese fi nekk. Ku ko xamal nga bañ koo xam, ku dem ziyaar wala nga dem feneen nga am xéwalu suñ borom xéwale la nga am loo gis, di nga xam ni fii takkaat laxasaay yi kese moo fi des kese. Ndax Sëñ Muntaxa mi rek Yàlla fi yàgg, daanaka man ñëpp xam nañ ni lim am ni lépp takku laxasaay doo rek moo ko amoon. Kon nañ gën a bàyyi xel foofu. Beneen bi mooy ci suñ biir jikko yi, loolu balaa jullit, loolu balaa maanaam murid, jullit ci boppam lañ digal maanaam ñu nekk ay ñuy bëggante ci seen biir. Loolu dafa am solo trop. Bëggante googu nag day feeñ, waaw, bëggante day feeñ. Loolu nag moom nañ ko gën a bàyyi xel te xam ni nit ki bu dee yéen a bokk même principe, yéen a bokk lu ngeen bëgg, faaw ngeen jéem a bëggante. Waaye bu ngeen bëggantewul sëñ bi du ci téye kenn, ñëpp ñeem ñaar ñëpp lay rejeté. Ñaar ñu bëggantewul bëgg asi sëñ bi te ñëpp kenn ki àdduna kese tax ñu bëggantewul, ñun ñaar ñëpp lay rejeté. Kon nañ jéem a bëggante, ndax sax mu ju maam yonent saa salaam dafa wax ni maanaam suñ borom bisu yowmal xiyam day wax ana alladina mutahabuna li jalalillahi, après maanaam di laajte ana ñi nga xam ni ñoo doon bëggante ndax màggaay suñ borom bi. Mu ne al yawma udilluhum bi zilli, al yawma la zillun illa zilli, maanaam mu ne bis boobu maanaam dinaa leen keral ci sama ker gi, ndax ca bis boobu jàng gis nañ ci Alxuraan amul ker gu dul keru borom ga. Kon bëggante ñiy bëggante kese la suñu borom di defal loolu. Waaw, ker yooyu noonu. Kon nañ jéem a gën a bëggante ci suñ biir te xam ni ñoo bokk daara ji, gën a rafetalaat jikko yi te def te Yàlla rek tax, ni ko gaa yi waxee rek. Maanaam li ñuy wax ci Alxuraan bi, li ñuy wax ci xasida yi ci Alxuraan lañ ko jële. Li na ci comment ci xasida yi yëpp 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 ci Alxuraan lañ ko jële. Nañ bàyyi xel loolu noonu te xam ni mënuñoo am lenn ci xasida yi, lenn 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 lu dul Alxuraan dafa ko accepté ba pare. Ndax xasida yi ni sëñ Tuubaa doon liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la Alxuraan di noonu la xasida yi di liggéeyee Alxuraan. Ci ni képp kuy dund xasida yi ba moom ci boppam mu accepté la, fekk na da ngaa nekk ci Alxuraan ba pare. Waaye mënoo nekk ci xasida yi di duruste Alxuraan bi demoo defewoo ko nam ko war a defee. Ni sëñ Tuubaa ni sëñ bi digalee ñu war koo jàng Alxuraan, nga xam ni murit bi, waxuma la sax murit bi, waaye jullit bi, borom xam-xam yi dañoo wax ni sax am na ñenn ñu ne aram na sax ci jullit bi mu xëy ba suba ba bis bi ñëwaat te gisul maanaam ab kaamil. Boo amul sax temps da nga ko war a ubbi sax xool ci xool jàll. Kon ñun nag dañoo war a araamal suñu bopp xëy te jànguñu. Kooku moom Bokkul sax, waruñu ko sax boole ci ay Pastef ak déedéet. Alxuraan bi moom dañ ko teg ne xam ni moom d'office la dem. Xaside yi nag moom ñu ciy def ndànk, góorgóorlu ji, luñ ci man ñuy def, luñ ci man ñuy def. Ku boole xaside yi ak alxuraan moom, waaw, loolu ñun xamuñu sax la muy am. Waaye sëñ bi ci boppam moom wax dëgg Yàlla, ndax xaside yi moom alxuraan la am. Sëñ bi laata moo am xaside yi alxuraan la am, laata moo xam dara alxuraan dong la xam, laata moo xam dara alxuraan daal di koy may mooy lii mu am ci xaside yi. Kon mënuñoo ñëw dem directement ci xaside yi te demu ci alxuraan, du la ko moom xaside yi sax duñ ko nangu. Foofu man laa bëgg a kiyee daal. Waaw, santaat nañ bu baax a baax nag wax dëgg Yàlla, te di wax rek gars yi ne ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla waa DIC2 yi am nañ yaakaar ci ñoom lool. Yaakaar nag bu ñu ko waxee mooy ñu def li ñu ëpp ñun liñ fi def. Waaw, moom wax dëgg Yàlla foofu man foofu laa toll daal. Njort naa ni en tout cas Pastef bi ñu fi gis moom njort nañ ni ñoom mën nañoo def lu weesu fopp liñ fi def. Waaw, ñeneen ñettam noonu, bu ci kenn def lu baax ba jàpp ni pare nga, ndax loolu baaxul. Maanaam nit ku ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf ñoo diggal ñuy bëgg, maanaam fu ñu toll fa nga nekk nga jéem faa gën gën, loolu lañ wax. Waaye borom xam-xam yi dañ ni xayrukum man alladi yafalu kullahu li yakuna xayran minkum. Maanaam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne day def léppam ngir gën ci yéen. Waaye sharrukum man alladi zanna annahu xayran minkum, waaye ki annahu xayran minkum, maanaam ki gën a yées ci yéen mooy ki yaakaar ni moo gën ci yéen. Gis nga ñaari mbir yooyu yu sew la yu jara kii. Maanaam foo toll jàppal ne lu Sëñ Madiaw def nga xam ne lii lu baax la, fexe la def lu toll noonu wala lu ko, waaw, ngir gën koo gën. Waaye bul musa jàpp ni bu bis musa ñëw nga jàpp ni yaa ko gën. Maanaam loolu mooy ñaari mbir yooyu noonu. Te loolu ñun murid ñun foofu la ñu war a féete daal. Waaw, santaat nañ bu baax a baax a baax, di jégalu ci kàddu yi jaxasoo yi ba pare, di ñaan rek suñu borom waa maanaam bureau bu bees bi, liñ yaakaar ci ñoom mooy ñu def lu mucc ayib. Te wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar lool. Ñu ñaan suñu borom mu mataleel leen ko, daal di leen di gunge ba pare topp maanaam bépp taalibe rek bu nekk ci daara ji, mu gën a leen a xewale ci école bi. Foofa tam ngeen gën fee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Maanaam école ba foofu mooy daara ju njëkk ji, école ba mooy daara ju njëkk ji, ibaada wal xidma, waaye fii xidma wala ibaada la. Buñ neexee ñu boole ñaar yëpp, waaye école ba moom mooy priorité, moo ñu fi indi. Kon nañ boole foofu booleeg fii, incha Allah. Bu ko defee suñ borom dimbali nu, xewale nu sëñ bi gën noo jox loxo ba ñu daal di àgg ku ci nekk rek fa gën ca yow, suñ borom def loolu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi siyaare gaa yëpp di leen màggal bu baax a baax. Waaw, day tubaat bu baax a baax tamit si kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a yëkkati. Xanaa dañ see amoon ndigal rek, te ndigal moom waaw faaw ñu jëfe ko daal. Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, maanaam daayira bi moom dafa nekk maanaam xéewal boo xam ni si ñi si moo ñi murid yi nga xam ne wala jullit yi nga xam ne ñi ngi si école bi yëpp. Ndaxte daanaka école bi booy soog a ñëw moom, mun naa ni sax daanaka dinañ am yoo xam ni ñi ngi koy def sa xel wala ñi ngi koy def sa bopp yoo xam ni ba boo amul loo xam ni dina la mën a teg si yoon rek, waaw, day yomb lool pour nga jàdd daal soo amul base bi kii. Waaw, donc loolu moom dañ ñu siy sant Yàlla bu baax, di si sant sa sëñ bi bu baax a baax. Waaw, ginnaaw loolu tamit di continuer comme fi gars yi commencé woon rek, mu ngi muy fonk liggéey bi. Waaw, ndax liggéey bi moom comme ni ko gars yi waxee sànq rek, maanaam àdduna bi moom maanaam jaamu Yàlla képp moo ñu fi indi. Waaw, Yàlla suñu borom wax na ko. Maanaam kon ñi gën a fonk liggéey bi rek, maanaam bu ñu waxee liggéey bi moom dafay ëmb lu bëri, nekkul maanaam guddi àjjuma day jot rek nga sol sa baylaat daal di ñëw toog déglu jàngi yi kii. Maanaam liggéey bi yaatu na lool. Maanaam boo nekkee boo xëyee fajar wala sol sa tenue dem classe, maanaam loolu nga fas yéene liggéeyal sa sëñ bi bu baax a baax. Boo toogee am devoir nga fas yéene liggéeyal sëñ bi, maanaam loolu day tax li ngay def noonu day gën a tawféex. Yàlla suñu borom daf siy gën a def tawféex ak lépp lu ma mën ci nekkee, muy élève bi di keneen ki ñu nekk si entreprise bi tamit di liggéey si yenn kii yeeg yooyu noonu, lépp ñu jàppee ko maanaam liggéeyu sëñ bi. Bu ko defee loolu dinañu permettre lépp ñu def si ak farlu bu ma xam ne maanaam bu si mat sëkk daal. Waaw, ndaxte maanaam ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy Sëñ Tuubaa, moom fi ñu ko boo xoolee nattu yi ñu ko tegoon ak fi ñu ko yóbbu woon yëpp, te loolu yëpp ngir ñun ñii ñoo tax. Donc maanaam buñ koy Ñu koy liggéeyal, donte sax mënuñu koo fay lim ñu kii yoon yëpp, waaye ñu def suñu kéemtalaay kàttan daal, def lépp luñ mën ba nga xam ne moom dinañ ko mën a, waaw, lépp luñ mën ñu liggéeyal ko daal. Waaw, xam naa daal, waaw, te liggéeyal sëñ bi moom daanaka mooy jaamu Yàlla rek, ndaxte sëñ Muntaxa wax na lu mel, leeral na loolu si ziar bi, maanaam jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi, maanaam dañuy liggéeyal sëñ bi jaamee ko Yàlla, jaamu Yàlla liggéeyal ko sëñ bi. Waaw, kon daal maanaam ñi gën a fonk liggéey bi daal. Waaw, te liggéey bi comme ni ma ko leeralee sànq rek, maanaam lépp looy def, murit bi lépp looy def da nga see war a fas yéenee liggéeyal sëñ bi, ndax maanaam loolu mooy finalité bi daal. Waaw, saa yi wax na ko léegi, maanaam fi moom liggéeyal sëñ bi képp fi des fii nii, liggéey naan moo fi des ci jaamu Yàlla. Waaw, kon daal xam naa soññe boobu noonu daal laa bëggoon a jàttale, laa bëggoon a jottali ci gars yi rek. Di leen tuubal bu baax a baax si kàddu yi jaxasoo yi daal, fekk ñu dañoo xaw a tëlee lool wax si mbooloo nag, waaye siy tuubal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf. Waaw.
Sëñ laxat ba gisuma woon, gisuma woon laxat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi tuub wér ci kàddu yi yëkkati. Ak ginnaaw ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Amaana at yi jàll ñu ngi woon toog di déglu suñuy mag di yëkkatee kàddu tàggatoo ak kàddu soññe. Tey su Yàlla defee ñu toog fii war a yëkkati kàddu yi, dañuy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah. Te ñaan Yàlla tamit li ñu fi dese Yàlla yombalal ñu ko bu baax te mottali ko. Incha Allah ñun ñëpp ku nekk li ngay wut mooy diplôme bi ñëpp Yàlla matale ko bu baax a baax. Ñaanal tamit suñu rakk yi ñu fi bàyyi, Yàlla gën leen a dimbali, gën leen jàppale. Ñi nekk ci boppu daara ji tamit, ñoom jëriñ daal ak ñi nekk si ginnaawam yëpp, Yàlla waaw oyofal yan bu baax a baax a baax. Di tuub tamit, di jégalu bu baax, di jégalu ñëpp ci lépp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Di wax tamit ne maanaam waaw, waa daara ji ñu jàpp kon comme ni ko gars yi waxee rek, daanaka suñu jëwriñ yi wax nañ lépp daal. Dégg nañ fi ñoom jëwriñ Cheikh Mbacke ak sëñ Madiaw ak ñoom jëwriñ Adama ak jëwriñ Laay ak jëwriñ Thierno, li ñu fi wax yëpp daal daanaka suñ ko jàppee rek liggéey bi dina jëm kanam incha Allah. Ñu ngi tuub bu baax kàddu yi.
Sëñ Saxi. Saxi. Bisimilah.
Jàpp si rek, jàpp si rek.
Bisimilah.
Jàpp si rek, jàpp si rek. Jàpp si rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi may yëkkati nii. Xam naa ne lottu naa ci lool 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 sax. Su ma sañoon nag du ma ko yëkkati moom. Su ma sañoon moom dañ may bàyyi mu toog rek. Waaw, xam naa dañuy jéem a topp ñi ñu jiitu rek, jéem a waxtaan ci, wax ci li ñu jot a jëriñ ci daara ji. Xam naa bëri naa fi ay morom. Ba may soog a ñëw ci daara ji, musuma kuréel, fii laa commencé kuréel. Te ba ma ko commencé ba léegi, ay ngëneel rek laa ci gis. Maanaam boo nekkee ab xale jeune dëkk Dakar par exemple, souvent da ngay déglu musique. Et li ma ci yoroon ci musique mun ma la wax nu mu toll. Mais ba ma commencé di ci jàngum xasida gi ak nekk ci kuréel bi, déglootuma sax musique. Donc loolu tawféex la boo xam ne amee nañ ko ci daara ji. Ah, loolu di ci soññ rek sama raq yi nekk fii, leen soññ pour ñu gën see góorgóorlu, ndax tawféex rek moo ci nekk. Su ma sañoon nag du ma yëkkati kàddu yi, dëgg fa Yàlla, sañoon du ma ko yëkkati. Xanaa dañ leen soññee rek li ñu sëñ Muntaxa wax, ziar bi, maanaam nañu jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëñ Touba, nañu liggéeyal sëñ Touba, jaamoo ko Yàlla. Xam naa damay jox kàddu gi Njawar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu tuubaat bu baax si kàddu yooyu yëkkati, di ñaan Yàlla mu jégal ñu bépp bàkkaar bu ñu def, moo xam mu nëbboog mu feeñ, bu ndaw ak bu mag, Yu ñu weesoo yu ñëw Yàlla ñu ko Yàlla jégal, defal ñu ko ay yiw. Di santaat Yàlla bu baax bu ñu defee ay murit, def ñu tamit ñu ñëw si barab bii. Amana ba ñu ñëw fii nii si barab bi, yaakaaruñu woon sax dinañ fi fekk lii, waaye Yàlla defal nañ tawfeex ba man mii bokk naa si ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw suñu promo. Damaa feebaroon daanaka ba may ñëw fii nii si période intégration yi. Yàlla defal na ma tawfeex boo xam ni jour bi may ñëw fii sax, jour jeudi la tombé la. Ñëw naa si école bi, daanaka benn nit rek laa fi xamoon. Bi ma toogee 21h30 jot, si laa dégg cubu daaj fii, si la affaire bi jolli fii, si laay dóor xam ni fii nii ñu ngi fi dundal sëñ bi. Mu doon mbir bu ma marqué lool. Depuis boobu noonu ba léegi si laa jël sama décision fas yéene liggéeyal sëñ bi. Te xam naa ni si ñi nekk fii nii, bokk naa si ñi gën a xeebu, ñi gën a ñàkk passif, waaye xanaa di gën a góorgóorlu rek si liggéey bi. Xanaa lu may jox conseil sunu kat yi fi nekk moom mooy ñu gën a góorgóorlu si liggéey bi, ndax liggéey bi moom nekkul liggéeyu ki jiite kase. Maanaam jëwriñ taal moom moo nekk si kanam rek, waaye daayira bi li koy doxal mooy ñeneen ñi, mooy maanaam sous commission yi ñi si nekk. Donc lu jëm si wàllum kuréel geeg durus bi, jàngu xam-xam bi ak organisation bi yëpp, maanaam lépp si liggéey bi la bokk. Daanaka ñiy séddale café gi tamit ñi ngi def liggéey bu am solo. Ñun moom suñu xel dal na si liñ fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu gisee comme ñii door a ñëw nii rek, liggéey bi ñu tàmbalee def nii ñun bañ ciy nekk mënuñu ko woon. Kon loolu noonu sant Yàlla la. Donc ñun suñu xel dal na bu baax si liñ fi bàyyi. Mooy li comme li gars yi wax rek, yoon bi moom liggéey moom kanam la jëm. Donc ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla bureau bu bees bi fi nekk nii, Yàlla yombalal leen liggéey bi incha Allah, ba ñu raw ñi leen fi jiitu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Latif. Bismillah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk si tur ak sant. Balaa ñoo tàmbali, xam naa dañ leen di jégal bu baax, di leen baalu àq ci lépp loo xamante ne rek xëy na def nañ ko, ñoo xam dañ ko yëg, ñoo dañ ko yëg. Ñu ñaan ngeen jégal bu baax. Xam naa sa kàddu yi sax du yàgg lool, ndax Xëy na ma ngi bëgg a guddi, te it bu dee soññe rek, xam naa ni daanaka toll ma foo xamante ne war naa fa mën a soñ, mën soññ, ndax bokk nañ xëy na suñu gën a ñàkk kase.
Wëleem.
Kon xam naa kàddu yi si ñaari tomb rek lay tënk. Xam naa dañuy li ci njëkk mooy dañuy sant suñu borom bu baax, comme ni ko mbokk taalibe waxee, nga def bi nga xamante ne def nañu ko ñu doon d'abord ay doomu aadama, waaye it nekk ay jullit. Waaye li gën a tawfeex mooy ba mu ñu defee ñu nekk taalibe Cheikh Khadim, ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax. Te it mu dogal ni si suñu njàng suñu borom awale ñu fii nga xamante ne daanaka mën naa ni yokk na lu bari lool ci taalibe bi, nga xam ne xëy na sax comme ni ko gars yi waxee xaaruñu ko woon lool, waaye day mel ni rek ndimbalu suñu borom la. Kon dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye beneen tomb bi day nekk it maanaam dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor liggéey bi rek, ñi nga xamante ne liggéey bi tegu na seen loxo, di ñaan suñu borom jàppale leen bu baax, di ñaan it sëñ bi wommat leen, jame leen fa mu bëgg. Kon di waxaat kade yi rek, maanaam bu dee ay soññ moom daanaka gars yi wax nañ lépp moom, daanaka man gisuma ni loo xamante ne war naa ko cee mën a doole. Kon dañuy gën a takkuwaat rek incha Allah, gën a jébalaat suñu bopp sëñ bi, gën a jàppaat sëñ bi daal, te bañ a xool dara ni ko sëñ Mountakha di waxee rek. Kon xam naa dañuy jégalu bu baax di wàccee foofu kàddu yi. Ñu tuub bu baax a baax.
Abdallah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaa ngi ziar ñëpp, bépp jëm boo xam ne mu ngi teewee jotaay bi nii.
Waaw, xam naa kàddu yi moom du gudd lool, ndaxte dëgg dëgg Yàlla lott nañ ko, te itam xam-xam bi nekku fi, te itam lott nañu lool tamit di leen soññ daal. Waaw, xam naa ni kàddu yi moom dañ koy yemale ci ñaar rek, mooy xëy na di leen santaat bu baax rek, ak itam maanaam xëy na di jéggaluwaat bu baax a baax. Xam naa du mën a doon ay kàddu tàggatoo moom, ndaxte buñ nee tàggatoo moom c'est comme si xëy na sax amaana dëgg la ku nekk danay jël yoonu boppam après, waaye xëy na mën nañu daal bokk njort nañ ko, te itam ñu ngi sàkku si yéen ngeen ñaanal ñu ko, mooy xëy na dinañ bokkaat liggéey bi ba fii ba ñuy sàngoo suuf, ñaan di ñaan te loolu moom jàpp naa ni moom xam naa ni foofu moom duñ fa mën a tàggatoo daal, parce que ñoom ñooy bokkaat liggéey bi. Te itam ñaan nañ Yàlla itam xëy na sax amaana mën nañ ni murit moom Yàlla rek moo ko war a tax a jóg, maanaam nammeel ci Yàlla ak itam jóg ngir xemmeem ak itam jóg jëm ci Yàlla moo ko wareel. Waaye xëy na ñoo ngi ñaan itam xëy na bu ëllëgee incha allah ñu doon xëy na ñu mënee wax ay ñu bokk ci kuréelu aljana ya nga xam ne dañu mën a doon ay dëkkandoo bu baax a baax. Waaw, ndaxte man moom wax dëgg Yàlla daara bi moom mën naa ni xëy na famille la daal, sama famille la daal, waaw dëgg Yàlla. Te itam xam xëy na man boog à chaque fois bu ma ñëwee fii xëy na bépp jëm bu fi toog de bu ma xoolee xëy na dinaa soññ ko ci moom, ndax dinaa am lu ma jëlee ci moom. Xëy na amaana amoon na benn doxalin boo xam ne bu ngeen ko doxalee woon wala lu ngeen gisoon wala mu gisoon si yéen ay ñu mel ni ngeen ba jégal ma ko ñàkk fayda wala lu ñu mel, xëy na du dootu leen ma gisati si jotaay yi wala boog dinaa ci raar lool. Muy wane ni xëy na maanaam jàpp naa leen bu baax a baax baax dëgg Yàlla. Te itam waaw di leen ñaanal itam affaire mbir mi gën a wëy daal, gën a wëy waaw gën a wëy. Te xëy na tamit maanaam kàddu cant gi mooy xëy na di leen sant bu baax a baax a baax ci xëy na amaana ñi fi jot a nekk ak ñi nga xam ne ñoo fi jot a jàll, muy anciens yeeg ñi ko fekkewul ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax ci xëy na amaana liggéey bi boole ngeen ma ci boole boo xam ne si xëy na ay point stratégique ngeen ma ci boole, te amaana sax Yàlla xam na ni xam-xam bi nekkewu fi wala boog daraja yi matewu ko, waaye teewul rek ngeen teg ma foo xam ne xëy na maanaam loolu moom daf may gën a soññ bu baax a baax baax ngir rek ma gën a wëy ci loolu, ma gën cee góorgóorlu daal. Ndaxte xëy na sax lu ci mel ni ay waxtaan ak ay ci mel ni ak jiite yi, xëy na sax mën naa ni lottoon naa loolu ngir def ko, waaye ngeen jiital ma rek xëy na amoon na lu ngeen mbébatoon wala loo xam ne ci xëy na yaakaaree ngeen ma ko, te amaana sax xëy na mën nañu nekk fi, waaye ñoo ngi sant bu baax itam. Te itam di wax ni xëy na loolu day tax ñu gën a góorgóorlu. Di leen jéggalu itam bu baax ci xëy na bépp kàddu boo xam ne si jot nañ ko fee yëkkati, moo xamante ne si xëy na kàddu boo xam ne si neexul borom bi subhaanahu wa taala, wala kàddu boo xam ne si xëy na neexu leen, wala boo kàddu boo xamante ne si dafa doon kàddu bu jubadi. Ndaxte wax dëgg Yàlla léeg-léeg dañuy toog fii nii wax ba noppi dem ba suñu biir néeg toog ñu xalaat ni ñun ah man kat lii ndekete lii man maa ko doon wax, lii moom bu ma ko mbokk taalibe yi jéggalulee moom xam naa ne moom du baax ci man daal. Waaw, di leen santaat bu baax a baax a baax, di leen wax ne itam xëy na liggéey baa ngi nii daal. Waaw, comme ni ko gars yi jot a waxee fii rek, liggéeyal sëñ bi ngir jaamu ci Yàlla wala boog jaamu Yàlla liggéeyal sëñ bi. Ñu war di wane rek maanaam dafa doon ñaari mbir yoo xam ne si moom mënoo leen dissocier daal, ñoom ñoo mën a ànd. Xëy na ku ko comprendre mooy wax leneen wala leneen, waaye di leen kii xëy na sax soññ moom du ko war, waaye di leen ci ñaaxaat bu baax ngeen gën ci jàpp. Waaw, di sant nag képp koo xamante ne si xëy na toog na fi, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, bépp jëmm boo xam ne si toog na fi rek, man moom am na loo xam ne si moom xëy na xamuloo ko sax, mais man maa ngi la ciy roy daal. Waaw, maa ngi la ciy roy bu baax a baax. Di sant képp ku ne xëy na nag xëy na mën nañu xëy na sax du sax beral loxo, waaye du si ñàkk daal, du si ñàkk léeg-léeg nga tibb kenn, waaye daal xëy na cant yi moom na ci ñëpp gis seen bopp daal. Dañuy santaat bu baax ki nga xam ne si mooy waaw bépp suñu waa promo yëpp, di santaat itam xëy na Baye Ablaye en particulier, di ko sant bu baax ci xëy na gën def gi ma gën a ñaax ci wàllum murid bi daal. Waaw, xëy na solo noonu naa ko lool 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 ay jamono xëy na ci wàllum kuréel googu yooyu noonu, di ko santaat bu baax nag, di ko sant bu baax ci li mu def ci man daal. Man daal gis naa ne daal xëy na moom bokk na wala bokk bëri na sax ñoo xam ne si def nañ ci man dara, waaye moom bokk na ci yi nga xam ne si xëy na def nañ ci loolu. Keneen comme ni ma ko doon waxee rek, fii moom jàppante rek, waaw, gën a góorgóorlu te itam waaw gën a bëggante daal ci kii ngir rek liggéey bi ngir jëm kanam. Xëy na mën nañ ni sax à part xëy na suñu waa promo ñi ma gën a yab ci fii xëy na ci daara bi lañ bokk, xëy na loolu moom Day am lu ko waral daal, mooy dafa am xëy na benn lenn loo xam ne si moo ñu boole, loo xam ne dafa foor lool lool lool. Mën naa ne sax am xëy na am na si ñoo xam ne si yeb nañ ma benn xeetu yebeel boo xam ne ni mën naa ne sax samay rakk sax yebewuñ ma noonu, wax dëgg Yàlla. Waaye di leen santaat bu baax daal. Waaw, xam naa ni foofu la ñuy yemale kàddu yi, di tuubaat bu baax ci kàddu yi jaxasoo yi daal. Yaa ngeen jëf.
Aliou Badara.
Waaw, asalaamaaleykum taalibe.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, xanaa di njëkkee kàddu yi rek si tuubal leen bu baax bépp jëf wala wax yoo xamante ne def nañ ko wala wax ko mu jëm si yéen, wala ñu def ko feneen tamit ngeen gis ko te mu naqari leen. Ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa bu loolu weesoo nag, am dañuy tuubaat bu baax a baax tamit si ndax commission bi ñu bokkoon daa mel ni ñoo leen doon sonal, maanaam bépp jëwriñ dëkk, jëwriñ classe boo xam dafa duggoon seen biir daan leen laajub dërëm ngir jëmale ko si liggéeyu sëñ bi. Ñu bëgg leen seddal ne rek jublu woon ci dara, ndax yitewuñ ko tamit, dañ ko doon bëgg a liggéeyale sëñ bi rek. Waaye tamit laaj dafa métti, waaye tamit joxe tamit dafa métti, ndax xaalis moom dafa taq si xol. Kon boo ko defee maam bépp fitna bu ñu leen teg rek si laaj gi, ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu yëpp si man la doon jóge, maa ngi koy tuub bu wér a wér a wér. Waaw, xam naa bu ñu weesoo foofu nag, maam comme fi ko Abdallah jaaree rek, man dañuy sant maam sunu mbokku taalibe yi, jiital ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal classe wala ñoom lañ tollal niveau, ñi doon kuréel sànq nii. Nga xam ne maam damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo ñëw si daara ji, mosuñu woon bokk si daayira, maam mosuñu woon dox daal si lu mel nii daal. Waaw, boo ko defee ñoom ñoo ci intégré, maam may ñu ci lu nekk nag. Waaw, ndax fii lañ kurélee. Boo gisee ku mel ni ay Baye Abdal, Baye Abdaay, ay sëñ Abdoulahi, maam xëcc la ba ngay toog kuréel tey, maam loolu rek maam lu rëy la sunu kanam, lu rëy la sunu bët. Waaw, moo tax ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, te ñi leen ñaanal sëñ bi maam yoon wi ñu nekkoon ba xëccuñu ci, Yàlla defal leen ci tawfeex bu bëree bëri. Léegi xam naa loolu moom bu weesoo, maam sama kàddu moom dama koy day mel ni soññ rek, waaye jàpp leen ne maam samay ayibu bopp la, loo xam ne dama koy tudd rek ngir bëgg ngeen mucc si tamit. Mu mel ni sëñ Madiaw wax fukki aj guddi ajuma bari wees, moom dafa am lu mu waxoon fii bu ma marqué lool. Mu ne woon maam sëñ bi def ne woon bu fekkutoon li ñu aju si moom, maam safara lañ jëm. Maam wax ji nag mën nañ cee dégg ne kooku warlu nañu aljanna, mais warlu nañu aljanna ci kaw topp gu sell, ay jëf yu sell. Ngir jëf yi sell nag, topp gi sell, ngir ñu mën a tàbbi si loolee, maam day làmboo lenn rek, maam ñi nga xam ne moom la ñaari jëwriñ lay ca kanam njëkk a wax, te Baye Abdoulaye Diassé ak ñeneen ñi, muy sàkku xam-xam bu leer. Waaw, kon boo ko defee ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp, maam ñuy gën di teewee bépp ndaje rek boo xamante ne waa commission culturelle ñu ngi koy organiser, njëriñal jaam ñi kese la, maam ñu ciy fexe bay teew. Nga xam ne tamit maam buñ ne ku la warlul àjjana tamit, maam kooku tamit def laa warlul ak dund goo xam ne dootul jeex. Buñ la warulee dund gu dul jeexati nag, maam nga yor luy jeex nag, xanaa day baax maam nga may ko tuuti temps ci li nga yor te muy jeex. Ñu may ko temps ci li ñu yor te muy jeex mooy lan? Maam lépp loo xam ne dara ji mu ngi ñu ciy soxla, muy sunu temps, muy sunu xaalis, muy sunu lépp, maam ñuy góorgóorlu ba di ko ko jox. Waaw, peut-être naqare naa gëm nag wala naqare naa am yaqin gi, ndax dafa nekk loo xam ne ñëwagut, waaye maam bu ko sëñ bi tuddee rek def di lu am. Kon ñu bàyyee ko xel tey fàtte sunu bopp, fàtte sunuy poche, bu fekkente ne liggéeyu sëñ bi dafa taxaw. Waaw, ñu ngi leen di tuubal bu baax nag si maam wax ji. Waaw, ak mbooloo nag buñ ko waxee moom, bu ñu àndee rek maam ay nit ñu bëri la, te nit ñi buñ bëree tey ànd, maam ku nekk booy xool sa jëmm rek dangay xool say dëgg, te li nga jàppee dëgg mën na ñàkk a doon dëgg sax, mais ku nekk da nga am li nga jàppee dëgg. Maam boo ko defee nag, boo leen dajaloo, dëgg yooyu nag doo leen ci mën a tonku. Kon li leen war mooy am consensus, mooy ñëpp ñi fiy des am consensus nag weesuwul nga am jëwriñ di ko xelal, te tamit moom bu maam bés bu dogalee rek ñëpp booloo ànd ci. Yaakaar naa loolu mu nekkut gan ci yéen, ndax école bi moom dañuy naan bés bu maam ñi nekk ca kaw décidé rek, tout le monde s'écrase. Yaakaar naa loolu nag si daara ji la gën a waree. Waaw, ñu gën a fàtte suñu bopp te fàttaliku liggéey bi kese, xam ne comme ni ko gaa ñi waxee rek, mi ngi ci école bi, mi ngi ci tamit ci daara ji. Waaw, ñu bàyyi ko xel rek. Waaw, léegi xam naa li ma ciy yokk rek mooy ba léegi commission finance bi laaj dafa métti, wax naa leen ko sànq.
Ñu fexe nag ba ñuy nekk ci kaw ñu leen koy yombalal. Maanaam bés bu ñëwee naa la sëñ bi joxal rek, xamal ne doyewu ko dara, liggéeyu sëñ bi rek la koy joxe, la koy doyee. Waaw, te moom tamit moomu ko, mbiru sëñ bi la rek la, comme ni ma ko tàmbali waxee, xaalisu sëñ Muntaxa la. Kon nañ koy dugal ci liggéeyam bi rek. Waaw, ñaan Yàlla tamit maam mu xéewalal leen ba lépp loo leen ci mën a def rek maam ngeen xeeb ko. Waaw, ñu leen koy ñaanal bu baax te di leen santaat bu baax nag. Xam naa foofu la ñuy daanalee kàddu gi nag, te tuub si tasaaru gi ak li mu ñàkk xam-xam lool. Bisimilah sëñ Seck.
Bisimilah.
Saa nice nga de.
Asalaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Daanaka ñun moom sax waruñu woon wax, ndax xam naa ne suñu jëmm yi xew yi moom aajowul ñuy wax daal, di yëkkati ay kàddu soññee nag rawatina. Mais ñu ngi leen koy tuubalaat bu baax a baax a baax a baax. Que maanaam jëriñ ñi wax nañ, forcé nañu kàddu yi, xam naa dañoo bëgg a jàppale rek. Waaye daal ñu ngi suñu kàddu, ñu ngi koy njëkkee ci kàddu maanaam cant. Ñu ngi sant bu baax suñu boroom am ñu mayee fekkee ak tal, dañu fekkee jotaay bii nii nga xamante ni maanaam yàgg nañ koo teewee, gis suñuy anciens yi, maanaam suñuy magu taalibe ci liggéey bi di ko def. Waaye tey mu mel ni ñun ñoo aye, maanaam ñu suñu bis, suñu tuur ñëw na, ñu war a tàggatoo. Ñu ngi koy santaat Yàlla bu baax, waaye tamit ñu ngi sant tamit suñu borom gannaaw bam ñu mayee tawféex ñu jokk ci daara ji, maanaam di ko liggéey, ndax maanaam nekk murit, tuddoo murit rek, juddoo ci murit, maanaam yomb na, waaye am tawféexu maanaam ne damay liggéeyal sëñ bi, loolu moo yombul. Te loolu rek ab maanaam ab tawféex la daal. Voilà, ñu ngi ciy santaat bu baax. Ñu ngi sant tamit daara ñoo xamante ni bañ ñëwee suñu anciens yi ñoo ñu tett ci liggéey bi, ñoo xamante ni jot nañ leen a côtoyer ci liggéey bi, ñu tàggat ñu ci wàllum, moo xam ci wàllum xasida gi la, waaye tamit di gërëm maanaam kilifa yi nga xamante ni ñoo ñuy tatagal ci wàllum xam-xam bi, bu mel ni sëñ Moussa Wade ak waxtaanu sëñ Abdoulaye Diop yi nga xamante ni jëlee nañ ci lu bëri daal. Maanaam ci gàttal, daara ji maanaam lu ñu war a fonkaat la, parce que man mi, comme ni ko sëñ Madia waxee rek, maanaam amaana ba ñuy ñëw nekkoon nañ ci ay daayira, waaye daayira bi lii wane particularité am ak yeneen daayira yi ñu nekkoon bëri na. Waaw, bëri na lool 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 sax, parce que ñun maanaam daanaka mën nañoo wax ni daayira yi ñu nekkoon sëñ bi dañ ko doon cof rek. Waaw, liggéey luñ ko doon, maanaam nañ ko war a liggéeyee, taxawaay bu ñu waroon am ci yoon bi, maanaam taxaw wuñ ko woon. Maanaam ñëw kuréel, jàng xasida, après ñibbi. Jàng bi neex na, bu neexee ñu kontaan, bu neexul nag après ku nekk ñu kii. Ñun daal ci suñu commentaire ci wàllum jàng bi kese la, jéemuñu woon gëstu suñu diine, gënu jéemuñu woon gëstu leneen. Waaye ba ñëwee ci daara bi lañ xam dëgg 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 maanaam lan mooy liggéeyal sëñ bi. Ci lañ xam sax lan kan mooy sëñ bi, kan mooy dëgg dëgg sëñ bi. Waaw, maanaam ci daara ji lañ ko xamee. Waaw, te loolu nag maanaam loolu tawféex bu rëy la. Maanaam maa ngi soññi sama mbokk taalib yi nga xamante ni maanaam ñi ngi doogee ñëw ci kii bi. Xëy na sax gënuma leen a passé, xëy na sax am na ñoom ñu ma ëpp expérience, am na ñoo xamante ni avant ñuy ñëw peut-être jaaroon nañ ci ay daara yoo xamante ni maanaam tolloon naag niveau ak daara bii nii, jot nañoo xam lu bëri. Voilà, waaye daal lu mën a xam mooy daara bi lu mat a fonk la. Waaw, maa ngi sant maanaam ñëpp, bépp mboolem daara boo xamante ni, rawatina sa suñu waa promo. Waaw, ñoo xamante ni maanaam am na ñoo xamante ni sax jot nañ leen a def ay référence. Waaw, tàggat nañ ñu ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit comme ni li gars yi doon, comme ni ko gars yi defee rek, ñu ngi tuubalaat mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen tuubalaat bu baax a baax a baax suñuy rëcci rëcci, maanaam suñu njubadi sax laay wax. Waaw, suñu njubadi, xam nga ñun moom dañoo xaw a dëng lool lool sax.
Des fois ñu wax loo xamante ni maanaam ëpp naa dégg ci ab nopp, te loolu moom maa ngi ciy tuubalaat ñëpp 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 bu baax, xam ni maanaam dañoo waay di daal ay caaxaan képp lañ nekk. Waaw, léegi bu weesoo loolu, maanaam ñi ngi ñaanal aussi bureau bu bees bi, Yàlla oyofal yan bi ci ñoom, Yàlla may leen kàttan buñ mën a àggale liggéeyu daayira bi maanaam ci anam bu mu ko nga mu waree, maanaam bu kawe suñ njort daal, maanaam def fi loo xamante ni maanaam bureau yi fi weesu sax voilà jot ñu ko fay def. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Bu dee kàddu soññee nag, yaakaar naa ne moom ñun ñëpp ñeneen ñëpp daanaka waaw wax nañ ko, daanaka ci alxuraan gi ak xasida yi gaa yu baax yee ci kanam maanaam wax nañ lépp daal. Waaw, xëy na sax soññe gi ci man la jëm. Waaw, ndax alxuraan gi ak xasida yi maanaam xaw nañ cee sooxe lool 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 sax dëgg Yàlla. Donc foofu moom amuñu dara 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 maanaam lu ñu ciy soññ nit ñi, maanaam di ñaan Yàlla, Yàlla may ni dégg ak topp, dégg ak topp buñ mën a jëfee loolu. Beneen bi mooy maanaam ñu xam ni daal maanaam gis maanaam jotaay bi li ñu boole fii nii ci école bi bëri na ay xew-xew yi fii am yoo xamante ni maanaam lu dul mbootaay bi, lu dul jotaay bi, lii moo ko gën. Maanaam ñu xam loolu, lu dul jotaay bi lii moo ko gën. Maanaam loolu nag dañ ciy dégg ni maanaam ki nga xamante ni yéen a bokk sëñ bi, sëñ bi nga doon loo xamante ni kenn mënu koo, voilà, kenn mënu koo séddoo. Maanaam lépp lu leen mën a boole ci àll bi rek, boo leen ñëwee fii nii, loo xamante ni maanaam jote ngeen faa tongook yooyu noonu, boo leen ñëwee fii nii nga la rikkiwaay na ngeen jël loolu tege ko ne la xam ni sëñ bi fii moom maanaam sëñ bi sax da leen war a maanaam boolewaat ngeen àndaat. Voilà, loolu daal maa ngi koy sonnee bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ni ay mbokki taalibe moom dañoo war a déggoo, juboo, maanaam joxante war ma joxante cër. Waaw, ñun loolu lañ sëñ bi jàngal. Sëñ bi moom li mu def ci ñun mooy boo gisee sa mbokki taalibe da ngay gis ni sax da ngay dox nga sol bàyyilaat gis sa beneen mbokki taalibe boo xamante ne xamoo ko sax, mais maanaam cër bi nga koy jox doo xam lu mu doon. Loolu nag sëñ bi moo ko def ci ñun. Kon nag bu ñëwee ci daara bii nii bokk pas-pas, loolu dañ ko war a jëfee. Waaw, joxante cër ba mu mat sëkk. Amaana sax boo nekkee feneen di def yeneen comportement yoo xamante ni sama genre gii nag laa ci njëkkee, maanaam def yoo xamante ni maanaam sëñ bi gërëmu ko, sa beneen mbokk taalibe bu ñëwee foofu noonu jàkkaarloo yooyu ne la sëñ bi maanaam moo la ko sañ a wax, moo la ko sañ a wax, soññ la ne la ah lii kat du sa cër, da nga ko war a bàyyi dem ca la la war, parce que loolu kat moo ko warloo ak yow, parce que sa mbokk taalibe la, moom am na droit wax la loo xamante ni maanaam lu dëppoo ak yoon bi la. Aussi maanaam gannaaw joxante cër beeg yooyu noonu, ñu xam ni daara ji sonnante ci wàllum daara bi maanaam dafa doon loo xamante ni ñu gën a jàppaat daara bi, parce que jàng rek yaakaar naa ni fii moom bu doon jàng am ay notes rek kon daara bi nii duñ ko fekk, parce que am nañu ay anciens yoo xamante ni maanaam taxaw nañ liggéey bi taxaw goo xamante ni bu fekkoon dañoo ñëw rek jël jàng bi teg ko au premier plan, maanaam loolu sax gaa sax maanaam liggéeyal sëñ bi la, waaye buñ ñëwoon rek nasaxal daara ji toog rek mais dañuy jàng rek, kon daara ji amaana duñ ko fekkee comme niñ ko bëggee. Waaw, léegi nag maanaam ñu gën a fonkaat daara bi, Pastef yi ñu gën koo yokk, naam sax Pastef gaa ngi fi, gaa yi moom liñ fi kii moom dal na suñu xel lool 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 bu baax, parce que da ngay gis, da nga ciy gis koo xamante ni maanaam day doogay ñëw, mais da lay soññ ba nga xamante ni yow da nga naan man da ngay mujjee sax bëgg a mel ni moom. Ñi fi fekk moom wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni ñooy doogay ñëw ak ñi nga xamante ni ñoo ngi suñu ginnaaw noonu, wax dëgg Yàlla rassuré nañ ñu ci daayira bu baax, ci liggéey bi, maanaam niñ ko fi nar a bàyyee. Xëy na sax amaana ñooñu ko nar a gën a jàpp daal. Waaw, ñooñu moom ñu ngi leen ci kiiwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen tawféex. Am ni daal comme ni ko sëñ bi waxee rek, Maanaam liggéey moom day gën a tawféexe, day gën a sell, di gën a baax, di gën a neex ba àjjana rek.
Incha Allah. Sëñ bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xëy na di kàddu yi moom xam naa ne mënut a gudd daal, ndaxte li fi matoon a wax lépp xëy na gars yi wax nañ ko. Xanaa di commencer di soññee en quelque sorte. Du ma ne sax soññee, dama naan xëy na di fàttalente. Mooy comme ni ko Yàlla waxee ci aaya bi rek, fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Xëy na kon fàttalente rek lay doon daal, di wax gars yi ñu gën a góorgóorlu daal, xam ne maanaam lépp lu ngeen fi mën di def, muy seen temps, muy seen doole, muy seen alal, pertu leen ko daal, pertu leen ko. Te maanaam mën ngeen fi jariñu ak jariñu goo xamante ni maanaam bu ngeen génnee ku leen gis dina leen naw ba maanaam du ngeen ko rëccu daal en quelque sorte. Kon xëy na dama leen ni ñaax bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne maanaam fi mu ne moom mu ngi seen loxo daal en quelque sorte. Bu dee leneen li mooy comme li gars yi di wax, xëy na expérience wala yu demee noonu. Man moom xëy na avant may ñëw fii nii, man daanaa dund ci mbirum daayira, mën naa ne yàgg naa si en quelque sorte, ndaxte maanaam am na daayira yu ma bokkoon, mën naa ne sax si ñu ko sosoon ci laa bokkoon. Mais dama demoon ba gisoon ci ay affaires yoo xamante ni maanaam amatul woon benn, maanaam da tu sens complètement que lii nii maanaam amul dara loo xamante ni Yàlla tax daal. Moo tax ma xawoon a retiré wu ci affaire yooyu. Moo tax bi ma ñëwee fii nii en 2017, dama xawoon a un peu méfiant ci mbirum daayira quoi, parce que demoon naa ba xaw a découragé wax dëgg Yàlla. Mais il suffit que nga ñëwaat xëy na jaxasoo ak gars yu baax yi, mais après tu sens vraiment que fii nii maanaam liggéey bi dafa sell daal, wax dëgg Yàlla dafa sell. Moo tax maanaam lépp lu ngeen mën rek ngeen ko def daal, te xam ne maanaam comme li ma doon wax keroog rek, da ngeen fi am ñaari mission. De benn bi moom mooy fenn xëy na ci campus pédagogique bi ak yu demee noonu. Beneen moom mooy fii. Na ngeen def lépp lu ngeen mën ba ñaar yëpp ngeen matale ko ci maanaam ak voilà, avec la manière quoi. Beneen bi nag mooy damay jégalu quoi, foofu laay mujjee ci di waa kuréel bi, ci jiital jëriñ bu baax a baax ci xëy na njàng mu doy waar bi ak baat bu naqari beeg yooyu, di tuub bu baax a baax di voilà. Xëy na wax dëgg Yàlla de kàddu yi moom mënul gudd daal, ndaxte lépp lu fi matoon a wax mën naa ne gars yi wax nañ ko. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi bu baax a baax, ñu voilà, ñu am succès quoi ci li nga xam se ni moom moo leen di xaar ci daayira bi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax incha Allah. Di santaat bu baax a baax wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, li maa ci des de est-ce que.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax, di ñaan suñu borom boole ñu baal ñu ñëpp, di tubaat bu baax a baax nag, di leen jégaluwaat bu baax a baax ci bépp àq bu leen yore, ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, ndax nit moom daa matadi loolu sax, te ñu nekk koo xam te ne ku doy waar, ku sob bëri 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 dugg dugg daal. Daanaka lépp lu xew ci daara ji rek, sa nekk sa sama yoon ñàkk saa nekk, Xaadim day ñëw dugg ci lépp rek. Ñoo ngi koy jégaluwaat bu baax a baax, di tàmbalee jégalu tamit ci jëriñ nekkan ko ma sonal lool, waaye ñoo ngi koy tubal bu baax a baax rek, di jégalu tamit mbokki soxna yi tey, ndax suñu borom daan def lu bëri ci liggéey ñu ko ma daan seq ak ñoom, te it ma nekk ku doy waar daal. Kon maa ngi leen di tubal bu baax, ñoom tamit ñu baal ma bu baax a baax. Waaye comme ñoo ko faral di waxee rek, lépp loo xam tamit mas nañ koo wax ci muy wa baat bu naqari wala lu mën di doon rek, liñ ci jublu woon rek mooy liggéeyal sëñ bi, waaye xëy na sunu matadi moo tax rek kàddu yi doon dëng ak yu demee noonu. Waaye yéen a ji moom moo nekk rek liggéeyal sëñ bi, wax loo xamante ne luy jëriñ mbokki taalibe yi la, moo ñu taxan jóg ak lu mën di doon. Waaye lépp lu ci rëq rek ñoo ngi koy jéglu bu baax a baax, di xam ne sunu matadi rek moo ko waral. Di santaat suñu borom bu baax a baax nag ci xéewal yi ñu defal. Xéewal yi bëri na lool, macha Allah.
Di ko tàmbalee tamit maanaam ñëw gi ñu ñëw ci école bi. Waaw, am na xéewal lu ko jiitu, waaye foofu la ñu koy tàmbalee rek, ndax xëy na bi ñu amee bac rek suñu morom yi bëri bëri defe nañ concours, waaye suñu borom ñun la nam man ñu ñëw fii nii. Waaye namm gi namm ñëw fi tamit daa am loo xamante ni li ñu fi doon séntu mooy xëy na formation bu baax moo tax ñu defan école taamu woon école bi. Waaye bi ñu fi ñëwee, wax dëgg li ñu fi fekk moom danoo fàtte sa formation bi, waaye daara ji ñu fekk moo ñu gën a marqué ci école bi. Waaw, wax dëgg mu nekk tawfeex joo xam te ne dañ ko sant suñu borom baax a baax, ndax xëy na daanañ bokk ay daayira avant ñu ñëw fii nii, waaye wax dëgg comme ni ko Moustapha waxee sànq rek, daara ji moom li ñu fi fekk moom wax dëgg mosuñu koo gis ci beneen daara. Kon ñëw gi ñu ñëw ci école bi fekk fi daara ju mel nii, dañ koy santewaat suñu borom bu baax a baax a baax. Di wax tamit ñi nga xam te ne ñoo fi nekk ba ñun sax ñoo ngi fi ba léegi, waaye ñu gën a profité bu baax ci temps bi nga xamante ni ñoo ngi koy def fii nii ci école bi, ndax daara ju mel nii moom bu la suñu borom tawfeexalee nga bokk ci daara ju mel nii, maanaam waroo koo sàggane. Te 5 at nag nekkul lu ndaw. Kon du temps 5 ans yi fi def, kenn ku nekk rek war nga ci def sa kéem kàttan ba ñi nga xamante ni tawfeex ji nga xamante ni am na ci daara ji, nga gën cee profité bu baax a baax ngir rek bala ngaa génn lu bëree bëree bëri sa diine ci liggéeyal sëñ bi nga am ci tawfeex yu kawe kawe bala ngaa génn école bi. Waaye boo génnee tamit liggéey bi jeexul, maanaam fii moom benn mission lañ doon dox fii rek, xëy na bu jeexee tamit da ngay continuer waat rek, waaye liggéey sëñ bi moom daanaka du jeex. Da ngay pare ci daara ji tamit, boo génnee nekk ancien ci daara ji, waaye teewut mën nga jokkuwaat ci yeneen daara selon bërëb ba ngay liggéey ak yu demee noonu. Kon daanaka liggéey bi moom mission bi fii mooy waaj mat rek, waaye tamit bu foo feneen foo dem tamit da nga ko fay continuer, ndax liggéey sëñ bi moom noonu la baaxoo. Waaw, su weesoo loolu tamit ñu waxaat mbokki taalibe yi rek comme lu jëm ci liggéey daara ji demee noonu, ñu gën ko bàyyiwaat xel. Xëy na tamit comme ni ko Babou lay waxee sànq rek, njàng mi moo jiitu. Waaw, boo liggéeyee pare jaamu Yàlla. Kon wàllum njàng mi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye école bi tamit daa am particularité am. Xëy na tamit activités yi bëri na fi, maanaam comme famille lañ koy woowee daal, waaye famille bu njëkk nag yaakaar naa mooy famille murid bi d'abord. Bala ngaa bokk ci famille polytechnicienne, famille murid bi yaakaar naa moo ëpp solo fuuf beneen famille boo mën di dégg. Kon yaakaar naa lépp loo xamante ni rek ñoo ngi koy wax ci biir école bi, wàllum solidarité ak yu demee noonu, diggante mbokk taalibe bi la war a tàmbalee ba pare. Moo xam dañuy seet, da ngay seetuwaate, moo xam da ngay ñeexalaate ak lu mu mën di doon rek, tàmbalee ko si sa mbokki taalibe yi. Man yaakaar naa man gëm-gëm boobu daal laa ci am, ndax di naan bay bay sa weewu tànk. Kon daal lépp looy def lu baax rek, maanaam boo ko tàmbalee ci nga xamante ne ñoom nga bokkal famille bi, tax famille bu restreint boo ko jëlee mooy murid yi nii. Boo matalee nag ci murid yi nag, nga gën a yaatal dem ci mbokki jullit yeeg di jëmale ci mbindeef yi. Ci boobu tamit damay ñëwaat ci côté activité école, lu mel ni bureau des élèves wala poste yooyu noonu. Xëy na nekk na ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci école bi. Waaw, daanaka sa waa daara jàgg na bokk ci bureau bi, sëñ Mor lay nekk na fi président, ñoom ci bokk ñëpp nekk nañ ci bureau bi. Waaye tamit nekk na loo xam tamit boo ciy bokk tamit da ngay xool, waaye su leer leereen tamit tey jii nii boo demee foofu noonu war faa yorub liggéey, alors que yow liggéey bi nga xam te ni sa cër ci daara ji matali woo ko, yaakaar naa loolu tamit mën naa sooxel liggéey bi. Te li ma wax sànq rek, kon bala ngaa dem ci famille bu mag bi, tàmbalee ci famille bu ndaw bi ba lépp jag ba pare, ngay doo ko yaatal jëmale foofu noonu. Parce que tamit bu dee liggéey bi école bi am na ci poste yoo xam te ne xidma la daanaka. Par exemple su ma jëlee exemple lu mel ni sous commission médicale, nga xam te ni ñiy feebar ak yooyu noonu yëpp yaa leen di wattu. Kon loolu jàpp naa ni li xidma bu mag a mag la boo jëlee sous commission boobu noonu. Waaye tamit daara ji am na sous commission sociale. Kon jàpp naa tamit lépp daal bala ngaa génn fenn daal, waa daara ji, liggéey bi daara ji ne lépp mucc ay ba pare, ngay doo ko yaatal jëmale feneen. Boo gisee nag ma insisté ci point boobu nag, mooy que ni sama genre gi dañuy bokk bureau des élèves, seen temps bi ñu amoon yëpp ñu jox ko bureau des élèves, fàtte daara ji, alors que loolu noonu du yoon. Kon chaque fois rek ñi xam que ni daara ji daal mooy priorité mbokk taalibe yi, su ko defee après ñuy doog a yaatal jëmale ci biti. Waaw, incha Allah moom léppay baax. Gën a góorgóorluwaat tamit ci njàng mi, parce que loolu tamit daf ci am solo bu baax bu baax a baax daal. Waaw, daanaka sax loolu duñ ci yaatal. Sama genre gi tey jii nii, maanaam su ma passé ba si DC3, mën naa ni lu bëree bëri bëri daara jee tax. Waaw, ndax xëy na dañ daan kii yu bëri yoo xamante ni moo ñu daan gën a motiver ba waral ñu bëgg à chaque fois di matale li ñu daara yi teewoo ci ñun, waaye di matale waale suñu njàng saa su nekk. Kon yaakaar naa su ma passé ba si fii, dama koy santuwaat daara ji bu baax a baax, ndax moom ma doon gën a motiver bu baax a baax may gën di jàng. Fi may daanale nag mooy lu jëm ci wàllu Samfal bi. Waaw, daanaka comme ni ko gars yi wax rek, daara ji moom amul luñ ciy tiit moom. Waaw, incha Allah gars yi fi nekk ñooñu ëpp pasté fuuf, comme ni ko Babou laay waxee rek, da ngay gis xam te nekk na première année, waaye da ngay xam ni niveau bi mu toll ba ngay nekk première année, jige woo woon sax niveau boobu noonu. Kon am nan njort, rafet nañ njort ni daara ji moom incha Allah gars yi fi bàyyi dinañ ko matale na mu mucc ayib incha Allah. Waaye lu jëm ci wàllum Samfal bi rek, comme ni ko Baye am di waxee woon koro ci groupe daara ji, daa nekk loo xamante ni sëñ bi moo ko doon defal boppam, te na ñu bëri dañoo xaw a réere loolu. Moo tax rek ma bëgg cee ñëwaat, ñu xam ni Samfal bi maanaam nekkul loo xamante ni mbirum Baye Fall la wala demee noonu.
Maanaam sëriñ Tuubaa ci boppam moo doon sikkaral boppam bu julliwaan timis wala bu julliwaan gee ba pare. Léegi ci la ko Cheikh Ibrahima ñëwee di ko defal. Kon ñu xam ni Sam Fall bi nekkul ngir ni Baye Fall rek la wala yu dem noonu. Daanaka bu doon Baye Fall kese la, kon Sam Fall sax du am ci école bi boobaa. Ndax mën naa ne fii nii sëñ Sey jiite woon na ko fi, El Hadj Fall jiite woon na ko fi, te ñoom duñ sax ay Baye Fall bu ci jokk woon ci Baye Fall. Kon ñu xam ne kon liggéey sikar si comme ni kuréel gi demee rek noonu la demee, ñëpp rek maanaam ci la ñu bokk. Loolu tamit soññ ñëpp dama koy tàmbalee ci jëriñ daayira bi, mu xam que ni Sam Fall bi daa bokk ci liggéey bi, mu koy gën di bàyyi xel ci programme bi ak yu demee noonu, di ci gën a soññaat mbokki taalibe yi bu baax a baax. Maa ngi tuub nag, kàddu yi bëri na, jaxasoo na lool, waaye di leen ko tuubaat bu baax a baax rek, te xam ni lépp rek maanaam mbégte mi la rek. Di santaat sëriñ bu baax a baax ci lépp loo xam te ne rek defal nañu ko. Jërë ngeen jëf. Soxna yi dañuy wax.
Maanaam soxna yi ñoo nekk foofu di ñoom la ñuy xaar.
Wax leen, wax leen. Jëriñ nee na garaawul. Ousseynou ak Soxna May, Ousseynou ak Soxna May.
Waaw, kon xam naa dañuy santaat bu baax a baax mbokk taalibe bi si kuréel bi. Yaakaar naa kàddu yi bu ñu ko jotee déglu am na solo lool. Xëy na dafa doon loo xam ne tam maanaam daara ji baaxoo na ko def. Xëy na kon ngir bañ a guddal rek, lenn rek li ma si bëgg a yokkaat, maanaam xëy na xaalis sax moo tax ma doon ko fàttaliku, mooy ñaare da ngay gis bu ñu demee ba vacances génn, dañ daan gis yenn jëwriñ ñoo xam ne dañuy am Pastef lool, wante bu ñëwee seen loxo day wàññeekuwaat bu baax a baax si daara ji. Te lu si bëri day mel ni maanaam da ngay dem vacances, benn ancien bu xaw a doy di daf leen tamit di la woo naan la école bi kat da nga war a sóob boo nekkee si daara ji war nekk di dugal sa xel yenn xalaat yi daal. Yaakaar naa ñun ñi ñëpp ay on est majeur et vacciné, gars yi on est majeur et vacciné, maanaam am na yoo xam ne ñun ñi ay majeur lañu, minimum peut-être luy gën a tuuti am na 18 ans. Am na yoo xam ne waroo ko nangu. Doo ñëw ñu ne la àjjanaa ngi nii, safaraa ngi nii, ñu ne la àjjana bi boo fi nekkee doo sot, demal safara, nga ne xaaral ma dem. Donc pour waxuma ne école boo si nekkee di yëngu si yeneen affaires yi, maanaam safara laa fay kiiwee sax, wante itam am na loo xam ne maanaam lu gën dafa am ak loo xam dafa ne. Yaakaar naa daara ji nekk si pare jógee si dem si yeneen moom, wax dëgg Yàlla lu xaw a yéeme la. Donte mën nga nekk si daara ji tamit, maanaam di jàppale si liggéeyu école bi, su mel ni bureau yeeg yooyu. Yaakaar naa gis nañ fi ay ñoom suñu Modou Faye si bureau bi la nekk, am na parce que loolu si daara ji. Sëñ Sow itam nag nga xam noonu, maanaam ñooñu ñëpp mën nañ leen roy si loolu. Waaye itam dem vacances dem ñu naan la école da nga war a sonn, del dem envoyé, del waaw, del bokk interclasse, del def lii, bokk commission wala organisation, wala del organiser diine yi fii, yooyu yëpp nga ne xaaral daara ji moom bu ma fa nekkee du ma am benn base école bi, kon dama koy jëlal sa daara ji ñëw. Waaye loolu gàtt xel gënu ko kii daal, gënu ko rëy. Kon ñoo ngi koy sàkkuwaat, ñoo ngi ciy soññwaat bu baax a baax boobu daal ñu gën yooyu noonu. Xam ne maanaam dara gënu fi màgg jamono ji ñu ñuy def ay yooyu noonu. Kon ñoo ngi siy soññaat bu baax a baax mbokk taalibe di tubaat bu baax si kàddu. Xam naa lu jëm itam si wàllu kaamil Alxuraan yi, comme ni ñu koy waxee, dañ koy def promoteur la ci génn. Sëñ Madiaw moo ñu signalé képp koo xam ne mën si jàpp rek mën na ko def, bu ko defee ñu jël ko si tàmbali. Xam naa comme ça tuuti na, xëy na kaamil dañuy bàyyi si Moutala bu demee chambre mu jël ko indi foofu, bu ko defee ñu bokk ko bu baax a baax. Yaakaar naa mën nañ ñaan
منامه عدله تكرم.
La fin.
منامه عدله تكرم. ولازم الإحسان للرحمن. يكفى حسابه مع النيران. شكري بلا كفران يكفى حسابه.